Ñoo xam ne gis naa rek benn xaw ma soxna Aïda nga xam ne je n'ai absolument rien contre elle, bu ko neexee mu woote lu ko neex, mais tey xool leen tey instant bi toll nii benn maletu xaalis, maletu xaalis, maletu xaalis law waa ji yenu nii xaw ma ci boîte bu nuroog.
Ñoom Aram Omar ñoom ñooy def lu leen neex, ñoom ñooy wax lu leen neex. Sénégal, gouvernement Macky Sall, billaahi ñii amul kenn koo xam ne war na jël parole. Bu fekkee ñun suñu gouvernement bi dañuy sérieux, si gouvernement Macky Sall bii nii, gouvernement Macky Sall bi nekkoon fii nii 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 nii, benn nit bu nekkoon gouvernement Macky Sall amul droit di wax. Wallahi li ñuy def, waxuma la amuñu liberté di wax, mais lu ñu def si dëkk bii nii nii nii, ñii waruñu am droit sa wax. Mais oui, c'est normal. Soo gisee ñoom ñee, ñoom ñooy nekk fii di wax, di perturber, di fenn, léegi ñoom ñooy porter plainte. Ah, y a quelque chose qui ne va pas. Ngeen baal ma, mais y a quelque chose qui ne va pas. Il faut qu'on se dise la vérité, y a quelque chose qui ne va pas. Lii bi ma leen ko wax du tey, lii bi ma leen ko wax du tey. Y a quelque chose qui ne va pas, te du man kese maa ko wax. Y a quelque chose qui ne marche pas. Tapoter leen live bi. Soo leen gisee man ma taal live heure bi, 22 heures, 23 heures, y a quelque chose qui ne va pas. Ñii ñoo xam ne ñoo doon ray fii, ñoo sàcc suñu 1000 milliards, ñoo sàcc suñu fonds Covid, ñoom ñoo doon ray xale yi, ñoom ñoo bàyyi militaires yi di génne, ñoom ñoo bàyyi gendarme yi di rey, ñoom ñoo bàyyi policiers di rey. Ñoom quand ñoom bu ñu jëlee parole rek, y a quelque chose qui ne va pas. C'est pas Omar Youm seulement, parce que Omar Youm moo taxaw, moom moo am sañse, Omar Youm moo am le courage, Omar Youm moo am cojones, les Espagnols yi wax cojones. Omar Youm moo am ñaari xuuru ci suuf. Omar Youm moo am ñaari xuuru ci suuf. Moo tax mu taxaw mu ne des porte plainte ce gouvernement là. Il a raison, il a raison. Omar Youm a raison de. Même man su ma nekkee opposition, xam naa daaw dañu rawoon xale yi, dañu leen tëj, dañuy sàcc milliards yi, kenn toppuñu. Ma xam affaire bi dafa calme te dama bëgg nit ñi xamuma. Damay génnee porte plainte Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Dama koy porte plainte, ma ne ko lu tax nga dem kaso? Essentiel rek nit ñi gis ma. Mais dans quel monde on est? Man je pose la question rek, on est dans quel monde? Il y a quelque chose qui ne passe pas. Wala Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu ngi déggante avec Omar Youm. Moo tax ñun patriotes yi ñoo xam ne Ousmane Sonko moo tax ñu ñor. Ousmane Sonko kese, Ousmane Sonko moo ñu tax xeex. Ousmane Sonko kese, Ousmane Sonko moo tax ñun dañuy rey suñu bopp. Ousmane Sonko moo tax ñun dañuy teg li ñu war a teg. Ñun xam nañ bu baax a baax a baax Bassirou Diakhar Diomaye Faye n'est pas l'homme idéal pour ce pays. Bassirou Diakhar Diomaye Faye n'est pas quelqu'un qui doit être là. La politique, on sait que la politique, il y a beaucoup de liens, mais ce lien-là n'est pas par hasard. Il faut qu'on se dise la vérité. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, quel lien tu as avec Omar Youm? Oui, on le sait, parce que sa jabar ak jabaram ñoo bokk ndey ak baay. T'as bien aimé sa ñaareer, moom ak jabar Omar Youm ñoo bokk ndey ak baay, d'accord. Mais ça, c'est la famille. La politique, c'est pas là-bas. Omar Youm bi nga la jàpp dugal la si kaso, est-ce que Omar Youm s'est rendu compte que yow sa jabar ak jabaram ñoo bokk ndey ak baay? Est-ce que sa jabar demul si jabar Omar Youm ne ko ñaanal sa borom kër? Est-ce que question yi may posé, dama leen di ñaan yéen ñëpp ku nekk nag na posé genre question yow. Tapoté leen ma live bi way. Yéen xamu ngeen ne man guddi heure bii du ma def live, mais qu'est-ce qui m'a poussé de faire live heure bii nii? Dama bëgg a Sénégalais yeewu, dama bëgg a xoolal patriotes yi ngeen jëlewaat seen responsabilité. Le système est là. Bassirou Diakhar Diomaye Faye fait partie du système. Tapoté leen ma live bi. Bassirou Diakhar Diomaye Faye fait partie du système. Partagez leen ma live bi, ñëpp na ñëpp a dégg. Man en tant que patriote, man je suis dans ce pouvoir, maa ngi ci gouvernement bi, mais man pare naa, pare naa. Comme li ma wax rek, Ousmane Sonko kese, tant que jëluma ko def ko président de la République, du ma toog. Mais y a découragement aussi.
Yow xam nga ne li ngay def baaxul. Lan moo war a tax tey instant ni à chaque fois ngeen di def loo xam te après complication santé la leen defal? Ñaata xale jigéen ñoo nekk ci hôpital bii? Ñaata xale jigéen ñoo nekkoon ci hôpital bii tey instant ni ñu ne lan moo leen fa té? Cancer du pot la ñu am. Cancer du pot, cancer du pot lan moo koy joxe? Damay laaj.
Dama joxe cancer du pot, wax leen ma ko. Cancer du pot da ngay jékki-jékki nii rek juddu rek, après ngay dox nii rek, après nga jékki-jékki am ko. Da ngay jékki-jékki nii rek nga juddu rek, après nga am ko. Balaa maa dee nag ñu leen di nax naan leen waaw man samay produit yi daa baax, dama koy jëlee fii, produit yi nangam, produit bi ba ma ko jaxasee mélange bi nekk loo xam day garaaw nag, te boo ko defee sa yaram mu xolle sa yaram am set wicc. Loo xam ne boo ko defee sa yaram mu xolli sa der bi ci kaw, bu fekkoon ne da ngaa weex mu, boo fekkoon ne da ngaa ñuul mu weexal la tàll, bu fekkoon ne da ngaa xees mu weexal la fur, parce que der bi nekkoon ci kaw doon protéger li nga xam ne moom mooy sa kii bi contre soleil bi, tey dëj na. Cellules yi nga xam ne ñoo doon protéger sa kii contre les microbes, cellules yi dee na. Feebar bu ñëw day dugg ci sa yaram, feebar bu ñëw day dugg ci sa yaram. Léegi nag après nag yéen ñooñu yéen a taxaw te instant nii naan ñu waaw c'est que c'est-à-dire ki li muy def baax na. Dafa am loo xam ne du yëfu nit, te ku leen ko wax ngeen waxante dëgg ci seen biir. Da ngeen di dem jëli seeni ay produits jàmba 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 ba mel na maa reytaali, bi nga ñëwee jox ko doomu jàmbur yi, waaye ñu woyee di ñi ñoom tamit bu ñu ñëwee tey samsu ci lan la ñuy nekk ci ñoom tamit jël ko. Boo nekkee xale am sa 30, am sa 28 ans, am sa 30 ans, 35 ans, ngay xeesal, xeesal bi di rafet, ñëpp naan la macha Allah sa teint bi nangam, waaw, ngay kontaan di sol ay yére yu bon, sa cër yi di feeñ, ngay gis sa yaram ni muy rafetee, nga yaakaar ne loolu mooy mujj, du mujj de. Balaa ngaa xam ne du mujj nga dem ba tollu benn âge bi. Boo tollee benn âge bi, gars yi ñu tapoter s'il vous plaît, dañ leen tapoter waaye s'il vous plaît, tapoter leen, affaire bi dafay bëggee quoi, parce que am na ñenn ñoo xam moom ñu tapoter ñu partagé ko s'il vous plaît, ñu tapoter ñu partagé ko. Boo ko waxee ñu mer, koo ci gis bu màggetee boo ko xoolee da nga koy yërëm, parce que day mel ne xooñu daayira. Koo ci gis da ngay dem ba benn moment bu màggetee bu amee yenn âge yi comme xooñu ngénte lay nuróol. Sa kanam gi day mel ne xooñ, fii ñuul, fii xaw a tampati, sa kanam gi ni pëti ku def nii. Mais loolu noonu boo gisee nit koo xam ne lii la doon def bi mu màggatee nii la mel, mais yow lan moo tax nga war a am waye di, nga war a am dof goo xamante ne samtu di nga fekk koo xam ne day jaay ay xeesal mu lay jox ngay dépigmenter sa yaram. Lan moo tax loolu, lan moo ko tax? Yéen da ngeen a waye di, da ngeen a wérul, wala yéen dafa am lu leen di métti, wala yéen seen xel yi dañ cee dindi sotti ci ndox, wala c'est quoi le problème? Xale yi jigéen ñi ñeme ngeen tendance, ñeme tendance, ñeme tendance. Xoolal temps yële, lan ngeen fi jëloon temps yële? Béy bi xeer, xaw ma béy bi xoor, jàpp seen kapp yi dem xotti ji ko dugal ci ay graisse moom fees dal ñëw fii di feebar rek. Bu ñu waxee ngeen naan chaque jour damay tàpp. Ndam demul ndam dikkul. Barki démb xool leen ko ci affaire Mame Ndiaye, kii ci Mame Ndiaye sama xama barki démb ci màggal gi, ma nga dem ca màggal ga toog na nga ñaaral ne du xulli di signé ka di signé ka kapp kapp ay kanam. Te yow yaa ngi def loo xam ne Yàlla bëgg ko, Yonent bi bëgg ko, Serigne Touba sant la ko, bëgg ko. Bu ngeen jógee foofu noonu ñu ne non non jóge ngeen foofu, déedéet, da ngeen di dem def ji tatouage. Xaaju xale jigéenu Sénégal yëpp dañoo tatouage. Xaaju xale jigéenu Sénégal yëpp dañoo tatoué seen yaram yi. Ku ci deful ay cœur fii def na étoile fii, ku ci deful étoile fii def na fii ci ween bi, bu defu ci ween bi def na ci ndiggam li, bu defu ci ndiggam li def na ci kàppam yi. Ngeen jugeeti foofu ñu ne lanati, ñu ne doom instant bi toll nii tendance su xeesal lañ toll. Ku ci amoon teint bu rafet mu leen nekk carrément instant bi toll sa teint bi nice na, nga am teint noir bu oboj, nit ñi di la influencer, di la influencer, genre Mame Ndiaye sax mooy di la influencer influencer ba nga dem tey instant bi toll nii yàq sa teint bi ba mu yàqu yaxet. Boo demee ba benn moment xam na yow mënatoo bàyyi xeesal nga continuer ko. Ku leen wax dëgg ngeen bañ, du ngeen toog fu ñu leen di waxee dëgg, fañ leen di neexalee nag di leen wax naan yéen a fi nekk yéen a baax, fa ngeen di dem toog ne dajj foofu noonu nekk fa di tappate ko ba may fële la ko partagé, parce que loolu ngeen gëm, te li ngeen gëm man gëwuma ko. Xaaju influenceur yu nekk ci TikTok bi yëpp, muy di góor di jigéen, ay naafeq lañ, duñ ay nit ñu baax, parce que ñoom ñoo leen di influencer à ce que ngeen di def yooyu. Buñ leen gisee ngeen xaw a am koppar tuuti, li ñu commencé naan toppkat, ñu xam ne seeni nit dañ leen di wër, ngeen commencé wax ci nit ki. Waaw waaw, diw moom Mame Ndiaye Savon moom kenn du moom, moom daa baax, moom gis ngeen moom mooy koo xam ne xoolal or yam takk. Ay nitam daw ñu waye lii, ay nitam daw fekk ji la di la xool di kontaan naan waaw kay gis nga de maam kay moom, parce que dañ koo bëgg, parce que sénégalais moo bëgg buzz. Bruit ngeen bëgg, bruit, képp ko am bruit da ngeen di dem ngeen tafu ci côté seetlu leen démb ak tey ak barki démb.
Voilà, Omar.
Youm fu ñeme, Omar Youm est bien placé. Ah, bu leen fàtte que jabar Omar Youm ak jabar Bassirou Diakhar Diomaye Faye, le président de la République, ñoo bokku ndey ak baay. Lan moo xew diggante bi? Qu'est-ce qui se passe? Jabar Omar Youm moo taxawoon, les vidéos sont là di circuler. Léegi toog kooku moom toog mooy toog ak magam, ak xaw ma magam la, xama rakam la, ñiy toog di régler pour que Sénégal dox. Non, ce projet là, il y a quelque chose qui ne va pas. Non, Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu ngi def loo xam ne, et wallahi suñu ak ba mu dalee Bassirou Diakhar Diomaye Faye, billah wallahi tallahi, ba mu pare si pouvoir bi dina dee. Les Sénégalais ont tout donné. Ñun patriotes yi lépp la ñuy joxe pour la réussite de ce projet. Yow nga ñëw, magistrat yoo xam ne Macky Sall moo leen di fi bàyyi, nga ne ñoo lay defaral lépp. Magistrat yoo xam ne ñoom dañoo jëloon paaka, jaasi, fetal pour rey Ousmane Sonko, nga ne ñoom ñu continuer. Man sama wax du neex de, te bi ma commencé wax lii du tey. J'ai beau parler, j'ai beau insister, j'ai tout dit, j'ai tout dit, gars yi kenn du ma déglu.
Ci côté seetlu leen démb ak tey ak barki démb, ñi nga xam ne tey nee nañ dañoo ànd ak moom de, dañ koo taf yoo yaay di wax naan waaw waaw, mi ngi nii dafay liggéey lu baax, mi ngi toog. Ban liggéey bu baax la def? Ban liggéey bu baax? Liggéey bi muy liggéey, Yàlla da ko gën. Politique bi topp politique bi dina am ñenn ñoo xam ne gis naa rek benn xaw ma soxna Aïda nga xam ne je n'ai absolument rien contre elle, bu ko neexee mu woote lu ko neex. Mais tey xool leen tey instant bi toll nii, benn maletu xaalis, maletu xaalis, maletu xaalis law waa ji yenu nii, xaw ma ci boîte bu nuroog en or la mu toog, waa ji yore boîte bu toll nii, 18, 10 millions plus 50 millions, 60 millions ci biir, ñu ubbi ko mu nekk xaalis, ay billets de banque. Wax leen ma dëkk ban dëkk bu sérieux, ban dëkk bu sérieux ngeen di gis ñuy jël xaalis boobu noonu di ko génne, di ko tasaare nii, di ko jokkalante lu toll ne jouru màggal? Jouru màggal lan lañ ciy doyee xaalis? Xool leen Serigne Béthio, ma leen jox leen exemple ci Sëñ Béthio. Sëñ Béthio avant li nga xam ne dafay sas ay taalibeem, avant li nga xam ne mooy màggal gi la doon jot ay addiyam, bu paree jënd ko ay nag, jënd ko ay berndeel yu baree bari bari, day dàq nag yi ñu dugg Touba. Nag bu dugg ci kër jàmbur ñu la jàppal teel sa wërsëg la jëlal. Lan moo tax ba waruñoo mën a defee noonu? Daayira yi nga xam tey samtoni dañ naan ñun sas nañ ñu ren 50 millions, ñuy jël 50 millions di ko indi avant màggal, parce que dañoo xam ne lii ci màggal gi la war a dem. Mais jouru màggal lu ñuy doyee 50 millions, loo koy defee? Lan ngay defee 50 millions jouru màggal? 10 millions loo koy defee jouru màggal? Lan loo ci jënd? Boo jëndul li ngay jënd, jënd ay nag, jënd ay benn, joxe ko pare, mais jour màggal loo koy doyee? Lan nga koy doyee? Lan jokkalante bi pour lan la? Millions yooyu ñuy joxe pour lan la? État bi toog fi mu toog ne patt fi mu toog, avec un président boo xam ne fi mu toog la toog, instant bi lijjantiwul sax xaalis boobu noonu ñuy dugal noonu tey, instant bi ko génne ay nit di ko génne nii nii, lijjantiwul sax xaalis boobu fan lay jóge, lijjantiwul tey xaalis boobu noonu tey instant ndax xaalis bu baax la wala du xaalis bu baax. Ay nit di ko jokkalante, état toog di seetaan. Addiye bu ñu koy joxee am na fu ñu ko war a joxee, am na ñu ko war a jox, am na instant bañ ko war a jox, am na temps bañ ko war a joxee. Fii sëriñ su baree bari bari seen i taalibe dañuy dajale seen i addiye, dajale seen i xaalisu daayira, di ko dajale, di ko dajale ba màggal gi des un mois wala màggal gi des 10 jours, ñu dox jox ko ay kilifa, ñu àndandoo dem ziyaare ji. Bu ñu ziyaare jee ñëw jox ko ci sëriñ bi, ne ko am sëriñ bi, ñu ñoo la ko dimbali lii ci màggal gi, sëriñ bi préparé wu. Loolu la ñu xamoon ñun, loolu moo nekkoon lu ñu xam. Mais déedéet, léegi ku la ci dàq wanewu maa nga daral nga fiy gis, ku la dàq wanewu man 5 nag laa jënd, kii ne non ren 10 nag laa jënd, non Serigne Touba kese, Serigne Touba moo ñu ko sant, Bamba Serigne Touba moo ñu ko jox. Serigne Touba joxu leen loolu, Serigne Touba santu leen loolu. Serigne Touba li mu leen sant mooy ngeen ndekk ay nit, ngeen di làqatu di def ci suuf, ngeen di def te Yàlla tax, ngeen bàyyi ngistal, parce que ngistal Yàlla bëggu ko. Buñ la nettalee mag yi fi nekkoon ak Serigne Touba nañ doon doon dundee ak ñoom, barke alxuraan karim, kon yéen kenn du am fitu dugg Touba sax di am nañ comporté woo. Mais buñ leen ko waxee yéen ñëpp ngeen xataraayu naan nit ñi dañoo soxor, bëgguñ diine ji, dañoo bañ Serigne Bamba. Lu ñu bañee Serigne Bamba? Serigne Bamba képp ku ko bañ yéeféer nga, koo mën a doon. Dëgg ngeen di bañ a dégg, ku leen wax dëgg ngeen mer dul ko ci Serigne Touba, ku leen wax dëgg ngeen jël ko dul ko ci Bamba ji, ku leen wax dëgg ngeen dul ko ci kaw El Hadj Malick, ku leen doo wax dëgg ngeen dul ko ci Maolana Cheikh Ibrahima Niass.
Yebaate ngeen, soof ngeen. Ay seeni xaside yi sax da ngeen koy jël di ko def ay musique, di ko fécc ak ñii di pàkkal ñi fële, ñële di tëyëx fële. Affaire rewando yoo xam ne tey tegu leen ko fenn, ngeen ko tegu da ngeen a xamadi. Te kilifa yaa ngi nii, ñoom boo leen gisee xam ne carrément ñii xool leen liñ sol ak nuñ simple. Dañ leen a gis ñu nekk foofu noonu tey sant di wane woon ne man soxna sëriñ bi laa, wala man nangam laa, wala man taalibe dañ may sukkal di ma raama, dañ ko wane. Yow doo gàtt nga naan ay soxna Maam Njaay xaw mu sell mi, naan ay soxna Maam Njaay Mbàkke, pour lan? Léegi nag ana ñi nga xam ne ñoo yor ay safinatul aman, wala tey sant ñi nga ñoo yor ay Touba ca kanam, ak ñi nga xam ñoo yor organisation yi nga xam ñoom ñoo doon redressé li nga xam ne moom mooy màggal gi. Ku fa def naka su dul noonu, loo fa war a def, ñu ñuus la ba nga kii, ñu nokk la. Ana sëriñ yi nga xam ne ñoom am nañu baat biir Touba war a wax tey instant ñii seen caaxaan yi nekk ñu génne leen ci, parce que ñu ci gën a bari sëriñ si duñ ci jot. Seen bëkk néeg yi ñooy toog fi ñu toog di ko gis ba pare noppi, parce que ñoom ay xarit lañu. Parce que avant màggal gi dañuy gisee ak ñoom, di leen compal ci ruq bi pour ñu gis sëriñ bi. Buñ gisee sëriñ ñu présenté la noo xam ne présentation bu baax, sëriñ bi jàpp ne yow kat da ngay liggéeyal Sëriñ Touba, yow da ngay def lu baax, fekk ne Yàlla xam ne ne ay kàcce defaloo ko dara, parce que lii Sëriñ Touba di aaye ci dëkkam ba amul lenn loo ci def, lenn loo ci def amul. Koo ci gis muy garaaw garaaw, parce que ñi nga xam ne ñoo rax ci seen kër yi ñoo yàq kër yi. Mais bu fekkee doom yeeg sët yi kese la, kër gi mën naa bañ a yàqu, parce que ñoom xamante nañ seen biir, xam nañ li seen baay bëgg, xam nañ li seen maam bëgg. Mais ña ca rax ay bëkk néeg ak ay nangam, moo tax ma ne sëriñ si jëleen jël seen doom yi leen gën a jege, ngeen leen di def seen i bëkk néeg. Jël ay xale yu nekk ca daara ja, jàngee ci daara ja, xamuñ daraay àddina, ngeen jël leen teg leen seen wet. Su ngeen ko deful, barke Alxuraan kay, nit ñi danañ yàgg ay wahabis, danañ yàgg a toog fële, ay ñoom Alpha Diallo ak ñeneen ñu reew ñi nga xam ne xamuñ seen bopp, yebaate nañu. Foo leen fekk ay dañuy jàpp ay Serigne Touba di ko wax lu ne, te Serigne Touba defu leen waxu leen. Lam nekkoon ci ñoom, li ñu nekkoon ñoom, lu ko raw la Serigne Touba nekkoon. Serigne Touba moo leen gënoon a ragal Yàlla fuuf, parce que musta bëgg koy jaxasoo ci biir ëttam, musta bëgg ay jigéen ak góor yu tasee ci biir këram, déedéet. Xool leen kër yu sérieux yëpp. Man mës naa dem ci kenn kër sëriñ boo xam ne barke Alxuraan, jigéen ñi fi seen appartement nekk ak góor ñi fi seen appartement nekk duñ xool, duñ sax gisante, dañuy séenante séenante. Porte bi ñuy jaar ñoom sax bokkul, porte bi ñuy jaar sax bokkul. Da ngay ñëw ñu ne étage bu jigéen ñaa nga nële, étage bu jigéen ñaa nga nële lañ lay wax. Bu añee paree dafa am fu ñu koy teg, buñ ko fa tefee delluwaat, góor ñi ñoom ñooy ñëw jël ko, parce que kooku xam na, ñooñu xam nañ Serigne Touba nan la doon comporté woo ci biir këram, ak boo ko jub see di def yëfu dof lan la ban taxawaay lay taxawee. Mais léegi koo ci gis mu am sañ-sañ wax yenn yi, bu ñu waxee ñu wax leen ko, ngeen ne noonu waruñ ko wax, parce que ñun moom bokkuñ ci famille bi, instant bi toll nii dañu war a noppi parce que ay taalibe leen. Déedéet, kon dañuy seetaan ba lépp yàqu quoi. Après buñ paree ñu toog, ñun ñëpp ñu toog di xulli ay bët. Léegi màggal gi d'ici 10 ans, bu fekkee ni lañ ko door a continuer, màggal gi d'ici 10 ans nu muy mel? Damay laajte, damay laajte, dama ne instant bi toll nii laa wax, màggal gi d'ici 10 ans laa leen wax, bu fekkee ne nii lañ ko nar a defee. Damay laajte, dama ne instant bi toll nii laa wax, màggal gi d'ici 10 ans laa leen wax, bu fekkee ne nii lañ ko nar a defee, défaillant yi bu fekkee nii lañ ko nar a defee. Léegi damay laaj ndax bu fekkee lii la laa wax, lii nii lañ koy defee, léegi d'ici 10 ans màggal gi nan la war a mel? Grand sage, ziar naa la. Màggal gi bu fekkee ne ñoom ñii nii ñuy bàyyi ni ñuy def seen yëfu dof yi, bu fekkee ne ñoom nii lañ ko nar a bàyyi d'ici 10 ans nan lay mel?
Bi ma commencé gis Omar Youm di wax, di bëri wax, temps yooyu di bëri wax, je sais que kii am na lu xew, kii am na lu xew. Omar Youm bii nii, bi ma commencé bi ma gis muy commencé di bëri wax, mais je dis que mais am na lu xew. Jabaram boobu, seetaani Macky Sall boobu, koo xam ne dañu doon battre des millions.
Lan moo waral ba kii nii tey instant nii mun leen a roy ci kii? Lu tax ba mun leen a roy? Xool leen kii lu mu sañ, xool kii nekk ci wetam nii, ab soxna la de, kii ab jigéen la, xool leen ko lu mu sol. Wax leen ma kii lan moo nekk loo xam te instant nit dina taxaw kat ne day xas kii wala dafay wax kii wax wax ju tegginewul. Wax leen ma ko. Def na ay berndelam, jox na nit ñi ko soxla, dem na ca sancaan ya jox leen ay berndel, ne leen ko carrément togg leen, def li muy def te coow jibul. Ñun ñoo sob suñu soju bopp rek di ko lijjanti, di ko loqati ba loqati ko, génne vidéo yi teg. Mais pendant ce temps ñiy woote ne man Serigne Fallou laa bëgg, ñiy woote naan Serigne Fallou laa bëgg, man Serigne Fallou, man Serigne Saliou laa bëgg, ñoom ñoo dàq def ñaawteef.
Nga xam man maay wax, man de Sonko Samate depuis Espagne Alcira. Y a des choses yoo xam ne on ne peut pas le tolérer. Ma ne bi ñu doon xeex, képp ku bokkul ci groupe boobu, Tu n'es pas les bienvenus. Que ça soit la maman de Bassirou Diakhar Diomaye Faye wala le papa de Ousmane Sonko ou la femme de Ousmane Sonko, képp ku bokkul ci xeex bi, tu n'es pas les bienvenus dans ce gouvernement. Wallahi, ku jël nit koo xam ne demb moo jëloon jaas, moo jëloon paaka, moo jëloon xeer pour rey les patriotes, pour rey ñun suñu kii bii nii nii. Tey ku la jël dugal la ci projet bii, ku la jël dugal la ci parti politique, ci état bii nii nii nii, wallahi baaluñu la ba yomal xiyaamat, baaluñu la ba yomal xiyaamat. Omar Youm, qu'est-ce qu'il a fait? Omar Youm en tant que avocat, boo gisee tey muy ñeme di toog, dafa dajale de, moom dafa toogul nii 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 di naan waaw damay porter plainte. Non, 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 dafa am preuve yu muy dajale. Mais boo gisee Omar Youm di am temps di dajale des preuves, boo gisee Omar Youm di dajale des preuves, parce que gouvernement bi moo ko may loolu. Waxuma la gouvernement bi ñun defuñu dara, hankay def nañ, mais à comparer avec ñii 99,99% la ñuy def erreur bu ñuy def wala crime bi ñuy def, ñun dañuy def 0,00001%. Léegi ñun 0,001% la ñuy def erreur wala crime, ñoom dañuy def 99,99% crime. Léegi boo gisee kii koo xam ne 99 virgule la def crime, moom mu ne des porte plainte kii koo xam ne 0,0001% la def crime, y a erreur, y a quelque chose qui ne va pas.
Koo ci dégg mu tafanta, des fois ñu tafantaloo seen tur yi, jël ay photo Serigne Fallou taf ci ginnaaw, wala jël photo Serigne Saliou taf ci ginnaaw. Ñoom moom dafa mel ne Serigne Fallou ak Serigne Saliou moom, ñoom moom dañ leen a jàppee ay nit ñoo xam ne xaw ma lan la quoi, parce que ñooy ay borom yërmande quoi. Moo tax tey instant ñaar ñooñu moom ak Serigne Babacar Sy côté bi ak Serigne Babacar Sy, barke alxuraan ka dañ leen a yàpp, góor jigéen ñeeg mbaama xàll yeeg caga jeeg ñëpp ñooñu lañ jël taf leen seen wet. Xale bu jigéen boo ci gis mu tatouage yaram bi xeesal ba ne ngarañ, Serigne Fallou la lay waatale wala Serigne Saliou wala barke Serigne Babacar Sy. Ñett ñooñu ci kër boo dem, ñett ñooñu lañ gën a sonal. Góor jigéen si, barke Serigne Fallou Mbacké, barke Serigne Saliou, barke Serigne Babacar Sy, loolu rek ngay dégg ñuy wax. Te ñooñu xool leen seen taxawaay ci jamono nañ meloon, nañu dëddoo woon àdduna. Xoolal Serigne Saliou na meloon, néegam boo fa duggoon laaj loolu pajaas nga fay fekk. Instant boobu mi ngi doon yor ay milliards, bu nit ñëwee tey boo ko joxee addi léegi balaa keneen di ñëw soxla ko muy buuxal na ko enveloppe bi. Serigne Fallou Mbacké mi ngi doon taxaw leen ci jumaa ji, ni muy def ba jumaa ji taxaw, miire armeel yi, def fa loo xam ne instant bu ñu toll nii kenn mënu ko bañ a wax, kenn mënu ko bañ a tudd. Sëñ Babacar Sy côté boobu nekkoon nit koo xam ne ku véridique la, dëggu, mais défaillant yëpp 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 ñett ñooñu la ñuy jëpp. Kër goo dem am na ci kenn koo xam ne moom lañ jàpp la. Sëñ Cheikh Rafahi Mbacké, sëñ Cheikh Rafahi Mbacké moo gën a néewi taalibe, moo gën a néewi taalibe. Moom daa am taalibe murit, am taalibe tijaan, am taalibe xaadar, am taalibe laayeen. Moom ñëpp ay taalibeem lañ, parce que li muy wax mooy dugg ci xol par la force. Muy nga nekk murit, nga nekk tijaan, nga nekk laayeen, da nga koy bëgg par la force, parce que li muy wax ci xol lay jóge, dellu ci xol, nga xam ne kii moo taxawee taxawaay Serigne Touba. Mais tey instant am na wax yoo xam ne bu ko waxee am na murit yi nekk ci suuf dañ koy yekk keteme, parce que li muy wax arrangé wu leen te buñ ko dégg, parce que ci folklore ngeen nekk. Borom daaru mi ngeen di taxaw naan, borom daaru mi ngeen di taxaw naan da ngeen ko bëgg. Non, borom daaru dama ko bëgg. Macha Allah, xam nga jigéen ñi mooy genre jigéen dañoo bëgg góor. Ñoom nit ko jantal la ñuy bañ a gis, am noo solo, am noo sañsee, am noo mele, seen loolu yëpp ci seen làmmiñ ñi la yem. Borom daaru bëgguñ ko, dañ koo nopp. Ñu jégal ma ci kàddu bi, bëgguñ borom daaru de, mais dañ koo nopp, parce que bu fekkoon dañoo bëgg borom daaru, lii borom daaru di wax, dëgg yi borom daaru di wax, danañ ko jëfe, mais duñ ko jëfe parce que intéressé wu leen. Nit ki ni muy cleané, ni mu sañsee ak ni muy comporté woo ak nit ki mu mel, loolu lañ bëgg ci moom. Bëgguñ dala corporation la ñu bëgg, bëgguñ leneen ci moom. Ay soo bi kese kese kese. Ku la wax ne dama koo bëgg, laaj ko lan nga bëgg ci moom. Bu la waxee ne rek carrément du la wax lu leer, dama ko bëgg rek, man dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Mais dama koo bëgg parce que dëgg gi muy wax, dama koo bëgg parce que li muy jàngale dafa baax. Sa ndey ak sa baay la lay wax ak nañ comporté woo comportement bu baax. Doo dégg kenn wax ko, doo ci dégg kenn naan sëriñ koo ci ne damaa bëgg Serigne Fallou, xam nga luy wax mooy borom na am mu am. Bu fekkee li ma wax du dëgg, génne leen ma ci dara ngeen tegal ma ko ci taal bi, ngeen ne ma du dëgg. Koo ci dégg mu naan la man damaa bëgg Serigne Fallou, leen la bëggee Serigne Fallou mooy juróom-ñaari Serigne Fallou boo ko tuddee Yàlla daf lay dimbale, parce que Yàlla daf ko mayoon fasaa. Loo ñaan ci juróom-ñaari Serigne Fallou day nangu.
Loolu moo tax ñu bëgg Serigne Fallou, mais à part ça bëgguñu Serigne Fallou ndax dëgg dëgg gëm dëggoon ak bëgg Yàlla gëm bëggoon Yàlla ak bëgg bëgg bi mu bëggoon bàyyee ba di ko liggéey liggéey bu rëy ba. Duñ la ko wax mukk, xamuñ sax ay jàngaleem. Duñ la génneel benn vidéo Serigne Fallou, koo ci gis nag mi ngi jël ay photo Serigne Fallou taf koo tafa taf ba këram fees. Mais wax leen ko ndax lii Serigne Fallou doon jàngale ak li mu doon wax ndax xam na ci lu toll na talafatalan ni jamais. Nga dem ci Serigne Saliou, baax gam baaxoon ak teegam teeyoon ak na mu meloon, nga xam ne Serigne Touba dana woon moom la, kiif kiif la, moom la. Moo tax ñu bari bëgg ko, ak oyof ba mu oyofoon moo tax nit ñi bëgg ko. Mais jàngale jam doon jàngale ak comportement ba mu amoon, amul kenn ko ci am ci yenn taalibe mi amul. Yéen bu ngeen meloon ne tey instant yéen góor ñi nga xam da ngeen bëgg Serigne Saliou, bu ngeen comporté woon comme comportement ba Serigne Saliou amoon, barki alxuraan ko Sénégal la ñu gis fi ay gratte-ciel. Léegi ñu gis fi ay gratte-ciel parce que benn topp doon àddina, nekkoon na ci jaamu Yàlla, bëggoon naa liggéey, yor ay milliards am, waroon ci sanc ay jesneer yi rafet. Mais xooleen ko bu solo weex lay sol, te li muy sol lu weex da lay leer que kii bi mu sol nii buñ ko calculé matul 100 000 francs, matul 25 000 wala matul 50 000. Nga jox ko xaalis léegi mu dend ak yow, léegi mu jox ko keneen ki ko soxla ci wetam. Léegi à la fin yéen lan ngeen bëgg quoi? Buñ ne leen ay caaxaankat ngeen ne noonu duñ ay caaxaankat. Wax leen ma, ku leen ne leen ay caaxaankat ngeen ne noonu du ngeen ay caaxaankat. Yéen yéen a dàq saaga te du ngeen def lu jag. Yéen a dàq saaga te du ngeen def lu jag. Lii bu jagee bu fekkee ci màggal gi la. Léegi lii bu fekkee ne Serigne Touba daa ñëwoon taxawaat fii, est-ce que kii nii bu Serigne Mountakha tey esam déplacé woon, bu Serigne Mountakha déplacé woon mu war a tasee moom ci mbedd, dama leen di laaj yéen ñi ànd ak moom, yéen ñi koy glorifier, yéen ñi koy tàccu naan ko macha Allah sa or yi bari na, ndax bu Serigne Mountakha doon tasee ak moom ndax dina comporté wu nii wala dina dugg ci Baye Fall yi te comporté wu nii? Dama leen di laaj rek, question laa leen di posé, damay laajte rek, question rek laa posé, posé wu ma leneen. Wax leen ma, yéen ñi ànd ak moom laa leen wax, ndax bu ne woon bërit nii Serigne Mountakha di ñëw, mu xam ne Serigne Mountakha nga ñëw ci yoon bi, ndax moom dina am fitu sol lii taxaw jàkkaarloog Serigne Mountakha? Damay laajte, yéen ñi ànd ak moom laa wax, wax leen. Man bu ngeen may saaga wala ngeen may wax, da ngeen may wax ci dëgg ak wax ma ci loo xam tey sax bu ngeen ko tegee ci ko table Sénégalais yëpp ne dëgg la. Mel na ñu nekk ci xew, comme ñu nekk ci xew, mais bu nga fekkee ne seen xew ngeen am, seen biir kër ngeen am seen xew, mais takk leen seen i or, kontaan leen, bëgge leen, teg leen seen i musique, def leen lu leen neex. Mais lii méngoowut ak jaamu Yàlla, lii méngoowut ak daraay jaamu Yàlla. Te Touba jaamu Yàlla leen fa Serigne Touba woowe, te woowu leen woon sax, moom dana leen toog leen fi ngeen toog ngeen santale ma Yàlla, point. Loo xam ne booy dem ci sëriñ bi da ngay musóoru ba fees dell, takku ba takku ba ne njay, nëbbu sa kanam, nëbbu sa lépp, taf sa kii fii, ñëw baax baax lu toog ci kanamu sëriñ bi ne yomb nag mel ne ginaar bu sot ndox. Te yow boo génne yaa dàq def toj toj kuy def toj toj. Ngeen leen seen caaxaan yi ngeen nekk, bu ñu leen ko waxee ngeen di mer. Man dama leen koy wax de, dama leen koy wax ba ngeen dégg. Ku métti nga taal sa gaz moom nga toog ci. Kii moom moo gën a waye di ñëpp, ndax vidéo baa ngi nii. Am na vidéo boo xam ne ma ko envoyé muy jéem a kii naan diw naan nii loxo bi di wane or yi, di wane përëm yi sax laay wax. Ay përëm rek nga takk, takk ko dara lu baax, da nga takk yëpp ay përëm la, da nga doon nappe rek, nappe dong nga doon def, nappe kese. Buuse këccëb moom ma nga fële moom di tëyeex moom. Xooleen lii, waaw le mu ñëw, maa leen ma rek mu ñëw. Buuse këccëb moom ma nga ca côté moom di tëyeex moom. Maa leen ma rek buuse këccëb moom ma nga fële moom di tëyeex tëyeex yi métti moom. Xoolal bii moom. Yéen a gis, yéen a gis wala gis leen bi moom xalam la génne moom, fu nooy nepp la génne moom ci màggal gi. Woy bi neex na de, mais ay xalam nga ci teg.
Ok, léegi ñu xoolee waat beneen waaja. Xaalis ma leen doon wax ngi nii ci digg màggal. Te li ma ci métti mooy dañuy jël ay góor ñu baax a baax a baax a baax di leen di puukarewoo. Déggal ba góor ñi li ma leen doon wax gi nii. Xool leen mallette bi, 10 millions plus 50 millions la def jour màggal. Yéen a gis. Ay tàcc ma ne ñu nekk ci xew. Bu leen ko waxee ngeen mer. Ay jigéen toog taxaw ci kaw ay góor, xaalis baa ngi nii. Lii lu jaadu la, li Sëriñ Tuubaa moo leen ko sant wala? Damay laajte. Léegi da ngeen naan damaa soxor, ndax Sëriñ Tuubaa moo leen sant lii, wala Sëriñ Abdoulaye moo leen ko sant, wala kan moo leen ko sant? Te dañ ne woon baatu jigéen awra la. Léegi yéen moom da ngeen di teg ci digg tànt ay jigéen taxaw def seeni sëba, ñu ne yàlla la ñuy woote, ay góor toog ñu jékki ca kaw yor kii bi ni wax di xaw di def lu leen saf. Buñ joxee exemple fii, te ñi nga xam ne nag ñoom ñooy wax ne sëriñ bi moo leen defar, déglu dama li ma leen doon de, ñoom ñoo ne sëriñ bi moo leen defar, tey ñoom ñooy jëpp, ñoom ñooy comporté woo comportement boo xam tey sam bu sëriñ bi ñëwoon tey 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 tey, bu fekkoon ne li ma leen joxoon moo leen ko joxoon, kon da koy nanguwaat, parce que day xam ne ba mu leen ko joxee lañ ko dañ ko war a utiliser wuñ ko noonu. Léegi ngeen nag ñun dañuy nekk yéen Sénégal ngeen def leen neex te ñun duñ wax quoi, dañuy noppi rek cool. Loolu ngeen bëgg. Yéen am ngeen màqaama wu ngeen di def yéen te ñun duñ wax. Yéen am ngeen màqaama di def seeni ñaawteef, def loo xam ne kenn santu leen ko, ngeen wëlbatiku ngeen ne ñun duñ ko wax ñun. Képp ku ko ci def na ko def kër baayam. Bu seen papa liggéeyee lu ngeen leen di wootelee màggal wala li ngeen leen di wootelee gàmmu, ngeen def ca la leen neex. Mais buñ na gàmmu Seydina Muhammad la wala ñu ne màggalum Serigne Touba la, ba ngeen demee def leen leen góor gi sant, yem leen ci la leen góor gi yem loo, nekk leen ci la leen góor gi yéen nekkuloo woon. Jàngu leen ay xasida, wàccewu leen ay kaamil, demu leen ca bàqee ñaanal way dawlu yi ña fa tëdd, demu leen ci li nga xam mooy barab yi ñaanal ña fa tëdd, déedéet. Te ñooñu ngeen di ndamoo yéen ngeen ne yéen ñooñu ngeen di ndamoo. Serigne Fallou ni ñu koy wax sax, Cheikh Sidi Mokhtar ngeen di ndamoo, keneen ak keneen ngeen di ndamoo. Te bu ngeen fa demee ñoom amaana doo gis, du ngeen sax gis seeni bërëb, du ngeen fa dem. Ñu ngi toog seeni ruq, ñu may leen fa, jox leen fa kër, ngeen tabax fa seen kër, ngul bëtiku te ni war a dem ca jumaa ja def li ngeen di def, mais du ngeen ko def. Amu leen yar, amu leen teggin, ay nit ñu xamadi ngeen. Te li ngeen am nii du tous amal ne wula, c'est parce que seen am-am dafa, seen am-am moo baaxul, moo tax du ngeen ci def lu baax. Gaa ñu tapoteendoo s'il vous plaît, na ñëpp tapoteendoo, gars yi nañ tapoteendoo, parce que tey instant ni yéen la ngeen yor xaalis ba ngeen yor lewut, moo tax dugg ci Bàmba ji. Man je vous comprends nag, tey laa leen comprendre, xam instant bi toll nii maa ngi doog a xam nag lan moo tax seen xaalis mënut a dugg ci màggal gi ca nam war a duggee, déedéet, parce que xaalis bi baaxul. Parce que Bàmba ji lu lewet du ci rax. Bàmba ji lu lewet du ci rax. Lan lew la ma ngay dem fa mu war a dem, ma ngay jaar fa mu war a jaar, mais yéen seen xaalis baaxul, moom moo tax tey sam à chaque fois yëfu dof rek ngeen ci def, parce que yëfu dof ngeen ci def. Kuy jaay tey ay lan, koo xam tey sam te ne ay xeesal lay jaay, kooku Serigne Touba daa soxla xaalisam. Damay laajte, koo xam ne ab tekkatu dil nga, Serigne Touba daa soxla sa xaalis.
Koo xam ne buñ ne piip yaa ngay pàkkal ñi, boo jógee ca Wally Seck ba yaa ngay dem ci Sidi Diop ba, boo jógee ci Sidi Diop bi bëgg a dem ci Bamba ji, noonu lu mën a nekke. Nga yaakaar ne Bamba ji moom dina la xaar sa xaaj di dugg ci moom? Déedéet. Sëñ Tuubaa gën leen koo jege Yàlla, gënu leen koo bëgg ñaan bam ñaanoon Yàlla pour que carrément lépp luy dugg ci moom na doon lu baax. Da koo ñaanoon boromam. Moo tax li ngeen def ni yëfu dof yi ngeen def yëpp du yegg fa mu war a yegg, du yegg fa mu war a yegg. Góor jigéen ñi ñàkk jom yëpp nag ñoom ñooy dem tafu ci xale jigéen ñi nekk fa toog di nekk naan ay noon yi diw de nangam tàng di tàccoo ko talaxu. Merci beaucoup. Ak ay tëggkatu làmb dem sumee ko taati neen taxaw ay millions ngi nit di la seetaan, nga gañe ci xaalis ñëw yóbbu ko ci Bamba ji. Loolu du dugg ci Bamba ji. Génn leen ci lu ngeen nekk. Sama xaalis man bi nga xam damay xëy suba teel ñàkk ji ko rey sama bopp, ñu fay ma ko mu dugal ko Bamba ji, dërëm bu ma ko joxee day bég, fam nekk xol ba day féex. Damay ñaanal may am taw féex. Ñaata milliardaire ñoo fi nekk yoo xam te dañuy def te coow du jib, dara du yëngu. Borom CCBM électronique moonte murid la de, est-ce que dénk ko ci benn yoon ci dara? Ki nga xam ne mooy mbay xaw ma nan te mu moom EMG auto, te mu moom EMG auto. Ndax kooku noonu da ngeen koy dégg ci yenn yi, da ngeen koy gis tey xaalisam tey instant muy basaadoo ci mbedd mi def yëfi ñàkk fay la. Soxna Momy Kébé mi ngeen di wax, est-ce que da ngeen di xaalisam mu mel neen li? Dama leen di laaj, damay laaj rek laa leen di laaj. Bu fekkee ne loolu mooy dëgg ngeen wax mooy dëgg, bu nekkul dëgg ngeen ne mu du dëgg, ma fay sama laaj dem toog jàpp sama ñàmbur. Dafa am leen loo xam nag ñi nga xam ne ñoo ko jiite ñoo ko war a dakkal. Yéen dafa am ñu ngeen yeb. Wax leen ma tey ci côté Baye Fall yi, ci xalifa Baye Fall yi, wax ma ci ku ñàkk fayda ci ñii nii ñooy dem ci xalifa Baye Fall yi di fa toog naan dañuy sàkku ji ñaan. Wax leen ma ko, wax leen ma ko, parce que puukare àdduna moo leen gënal. Doo ci gis kenn koo xam ne danaan man Baye Fall laa, fëgg dënnam ne Baye Fall laa, ci xalifas Baye Fall yi toog fa ne dañuy joxe addiya, doo ko ci gis kenn, kenn du ko ci def. Ay góor Yàlla rek ngay gis te ñoom seen dara du feeñ, c'est seen dara du feeñ. Baye Fall yi ay milliards la ñuy drainer par année ci màggal gi, ay milliards. Balaa ngeen ko xam, nu mu tudd sax, weeru koor jot, weeru koor jot 30 jours yëpp dañuy jox ay ndogu, ay ndogu la ñuy joxe. Xalifa Baye Fall yi gayen Baye Fall yëpp jóg di def li ñuy def. Est-ce que boole nañ ci ak coow lu bari? Isbu yi fële ñi ngi taxaw, xoolal taxaw dëggal seen bopp. Xoolal isbu yi, isbu yi bëri wuñ coow te ay directeur banque fa nekk, ay démo ay technocrate ñoo fa nekk, ay diplomate ñoo fa nekk, ay nit ñu yor ñoo fa nekk. Wax leen ma isbu yi ndax da ngeen leen dégg ñuy këndëng këndëng rëjëg rëjëg yi, ngeen leen dégg ñuy wane seen bopp chaque année? Déedéet. Xasida yi ngeen déglu yu neex yépp di toog di daanoo ko yo woo yaay, ñoom ñoo koy jàng te boo leen daraa ki wax. Mais yéen les tonneaux vides yi nga xam ne yoru leen gàtt du ngeen dara, seen benn 10 millions ngeen di dajale un an ñëw xëpp ko fa wane da ngeen a yor te yor leen gàtt ngeen yor, te yéen ci des da ngeen di abbi ay oto, abbi ay takkaay, def benn link àndandoo seen biir di jokkalante. Kii bu amee ne xaaral ma jox la, boo paree nga delloo ma. Yooyu ngeen di nekkee, ñun comprendre nañ showbiz bi nu mu demee. Showbiz ngeen di dund, dund leen màggal, dund leen Serigne Touba. Showbiz ngeen di dund, ku leen ko wax ngeen mer. Dem leen taaxuraan ji, parce que taaxuraan ngeen war a def ji. Merkat yi nag mer leen, mais li ma bëgg a wax dinaa ko wax. Je m'en fous. Ku métti sa nga taal sa gazu maam nga toog ci. Dama ne leen Bamba ji soxlawu leen, yéen ñi xataraayu ñëpp ay lobby ngeen, ci ay caaxaan ngeen nekk. Ku la ci dàq concurrence, ku la ci dàq wane ne maa dàqi dàq taxi or, maa la gën a bëri la ay nag wala maa la gën a nangam, amul. Loolu da ngeen di wane kese, maa la gën a bëri nag, man sama dala dàq sa dal. Waaw, damaa indi ay traiteur, non table bi yëpp ay lekk la, te bu paree ngeen tuuru ji lekk bi. Ñam ak ñam ni mu sacré, Yàlla jox la ko, nga di ko tuur, di ko yàq, di ko caxat caxatee comme l'impression que yow amoo ñoo ko mën a jox ñoo xam ne soxla nañ ko. Moonte li ngeen di dressé noonu, ma gis ci benn xale bu jigéen bu ma naw, barke alxuraanu karim, ku teg ay ganaaram, jënd quelques caretam, teg mangoom ak quelques fruits am, ndeysaan di ëpp, ñu koy filmer. Barke Alxuraan, ba ma gisee vidéo bi damaa kontaan, sama xol bi dafa féex, sama xol bi dafa féex. Bu ngeen duggee TikTok bi da ngeen ko gis. Ci li nga xam ne moom moo nekk ci commentaire yi, nga xam ne sénégalais yi ñoo bëgg lu baax, ñu koy ñaanal. Ba ci man mii damaa commentaire ci vidéo bi ne ko billaahi wallahi li nga am nii ren di nga am lu ko ëpp déwén, parce que boolewoo ci daraay puukare.
Yaag ay sa njaboot la nga def li ngay def dere sa ndeysaan, doomam yi tiim ko di kontaan. Mu lenn la lii la leen say Sëriñ Bamba sant, bégal leen njaboot gi, bégal leen nit ñi, fi ngeen am ak fi ngeen mën a yem, yem leen ci, ngeen def ko fa ngeen ko war a defee. Bien vrai que ne wane bi mënoon naa ñàkk, mais kooku wane na ne am naa lii laa am, te dama ci kontaan, dama abonné.
للأنبياء شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء شفاء وهو النفيس فلا تقيس وهو.
Dama abonné wu ci compte am directement te xaw ma ko, vidéo boobu rek tax ma abonné wu ci moom, parce que ak fierté bi ma gis fa ku mbaame ku ñàkk fayda koo xam ne nga dégg ko ma naan mango nag, te moom mi koy wax noonu moo gën a pauvre ñëpp, kanam googu di mel ne daalu carax. Ki ko naan mango rek moom xam naa ne 100 francs def ko ci jouru Serigne Bamba ji, te ñoo dàq kaañ, ñoo dàq jël nit di ko suufeel, di ko ñàkkal fayda, te ñoom ñi koy xas yoruñu. Barke alxuraanu karim, 100 francs defuñ ko ci bésum Serigne Bamba bi. Kanam googu de comme butéelu këccëb, barke alxuraanu karim, mat dugg ndey ci kéem ne ko yow sa kanam comme butéelu këccëb, ba pare ngay nekk fi naan da ngay xaste. Yow lan nga def yow? An sa dressage, loo joxe, loo génne, imbécile, nga naan da ngay xaste, mais encaissé na plus de 400 et quelques commentaires. Ma ne ko tey nga dootoo ko defati. Da ngeen a ñàkk fayda, parce que yéenay poussé nit ñi à ce que ñuy def loo xam ne attanuñ ko. Tey xale bu jigéen boobu noonu tey bu amoon complexe tey instant loolu noonu du ko wane, te loolu la ko Serigne Touba sant. Serigne Touba dana ko li nga am yem ci, fi nga mën a yem yem ci, ña nga mën a bégal bégal leen, ku ci nekk bu toogoon bégal say njaboot, barke alxuraan kon kenn du am problème. Mais ñi am 100 dañuy bëgg séddoog ñi am 100, ñi am benn amuñu ku ñu séddool, dañuy toog croiser les bras, te buñ duggee seen tante yi du ngeen leen jox, du ngeen leen jox ñu lekk. Ay défaillant ngeen, gëmu leen yàlla, gëmu leen yonent bi, parce que li Serigne Bamba woote fekk si wu leen ko ci seeni caaxaan ngeen nekk. Non boo ko dama ko mën a gis parce que moom laay laay fii nii moo tax. Xaaral après dinaa la jox sama beneen numéro bi, moom laay laay fii nii moo tax du ma ko mën a gis. Maa ngi gis vidéo yi mu ngi ñëw, mais kii moom bu fekkee ne yow mën nga yéeg après nga wane ko, bu fekkee dafa am vidéo booy wane wala dara, parce que ci portable bi la nekk quoi, sama numéro boobu ci portable bi la, moom laay laay fii nii. Jël leen ci lu nga nekk. Xaalis bi ngeen di jokkalante, Serigne Touba santu leen ko, parce que bu fekkoon ne jokkalee alal kese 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 la, kon ay njabootam ñoom ñoo koy def. Mais ay njabootam dañuy def li ñuy def avant màggal. Xool leen màggalam Europe, seetlu leen, dem leen ci Europe bi, Amérique bi, fépp ngeen dem xooli Italie, France, Belgique, États-Unis, Brésil, ngeen dem xooli ñoom seen màggal ni mu demee. Te ñoo gën a mën a woote puukare, ñoo gën a mën a wone, parce que seen yoon nekku ci ña nga foo xam ne Baye Fall du leen tere, kenn du leen tere, lu leen saf la ñuy def. Mais xool leen la ñuy sol, lu yiw la ñuy sol, togg seeni togg, bernde seeni berndeel, wàcce seeni kaamil, def leen ak leneen. Xool leen ñaata kaamil la ñooñu wàcce, ñaata kaamil la ñooñu wàcce, ñaata xasida ñooñu lañ jàng, yan xasida lañ jàng, ak yan waaraatekat ñoo fa toogoon di waaraate. Xoolal man Njaga Faal, astaghfirullah, Rokhaya Fall, Rokhaya Fall taxaw ñu koy baatare ay kii ay 2 millions en tant que oustaz. Nee na moom oustaz la, day jàngale li yàlla wax, dafa yor titre oustaz, yàlla daf koo jàngale loo asaka mu jàngale diine ji. Moom moo taxaw tey sam ñu koy baatare ay xaalis ci kaw ci li nga xam ne mooy bésum Serigne Bamba bi. Mu war a taxaw tey sam ne day encaissé xaalis boobu noonu. Xàmmeetoo leen ndax ay murit lañ, xàmmeetoo leen ay tijaan lañ, wala ay xaadir lañ, wala ay laayeen lañ. Ñoom fu xaalis nekk ñu daw taf, fu xaalis nekk fa lañ dem tafu ji, parce que dara intéressé wu leen lu alalu àddina. Ku la ci gën a tàq sañse ma nga sol lu seere ci yaram bi. Ma nga sol lu seere ci yaram bi, ne ñàpp ci yaram bi. Après loolu ngeen taxaw yéen loo xam ne ñemoo leen ko yóbbu ci jumaa ji, ngeen ne da ngeen di màggal. Non, immigré yi dañuy toog ay un an yoo xam dañuy cotiser xaalis boo xam te dañuy louer salle benn, te ñoom fi ñu nekk loué wuñ ko, dañuy ñaan autorisation ñu may leen ko, ñu màggal si, tubaab yi ñëw, ñëpp ñëw. Exemple boobu noonu immigré di wane, barke alxuraan kam doon na loo xam ne Sénégal bu ñu ko doon jëfee, kon chaque année laa la wax pèlerin yi dañuy jóge fu ne ci àdduna bi. Mais bu fekkee ne dañuy gis loo xam ne ci réseaux sociaux yi ñuy wane tey ay ngoy fall li ñuy wane ak ay neen, ñoom lu ñu fiy def, kon dañ naan ñu Sëriñ Bamba bi ñu jaay ak bii ñii di def nii du benn. Kon lii lan la? Lii festival la rek. Kon loolu la ñuy wax.
Kon dañ naan lii festival la, te tey instant bi màggal bi li mu waroon a drainer ci ay milliards ci tourisme rek dafa waroon a nekk loo xam te instant bi Sénégalais dañ ciy gis seen bopp. Mais am na ñu ko commencé ñëw di yàq parce que lan? Parce que seen puukare yu ñu nekkee, seen baay tojut fenn, seen biir kër baay sax toju leen ko, seen papa tojul fenn, demul géej, demaanul géej, yóbbuñ ko, yóbbaanuñ ko, yóbbuñ ko, yóbbaanuñ ko. Allo, oui, ça va, sant alhamdulilah. Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Non, dama nekkoon ni à live sax, après naa def signe léegi ci kanam incha allah. Ok, incha allah naa def signe après. Damay laajte seen papa yi fu ñu toj, seen papa yi tojuñ fenn, seen papa yóbbuñ ko géej, yóbbuñ ko Mayombe, astaghfirullah, Mayombe daa sori. Seen papa demul Ngaay Mexe, demul Waxinaan, seen papa demul Xurunaar, seen papa demul fenn, fii la toog, toju fenn. Serigne Bamba lañ déporté, yóbbu Gabon, Libreville ci Gabon ga, yóbbu ko Conakry, yóbbu ko feneen ak feneen, mu wëndeelu fépp, ñu yóbbu ko muy jaamu ji Yàlla ba Yàlla may ko asaka mu ñibbisiwaat. Te kuñ fa yóbboon sa baay, kuñ jàppoon sa baay tey jëlee ko si kër góor gi yóbbu ko camp pénal, barke Alxuraan mu gaañ. Seen papa demul foofu yëpp, seen papa demul Libreville, demul fenn, Xurunaar demul fa, demul Njagañaaw, demul Xombol, demul fenn la demul, Ndar gi sax demu fa, digewul Dakar ñu yóbbu ko Ndar. Après yéen yéenay ñëw di yàqal ki nga xam ne moom Yàlla daf ko dimbal, da koo nattu, tubaab yi jël ko yen ko ci bato yóbbu ko. Yéen lijjanti leen lan moo tax ñu jël Sëriñ Bamba déporté ko yóbbu ko ci bato mu dem, di ba leen loolu, mais lijjantiwu leen ko. Kooku dem ba ñëw am njabootam, yar leen ci siraatul mustaqim, xamal ne taalibe yi nii ngeen war a comporté woo, bind ba fi def lépp ay gànna mesere topp di leen di jaay ay affaire yu daanoo ko përie ko naaw ci kaw airbag, def na nangama, def na nangam. Sëriñ Tuubaa ay kiraama daf koo ñor, ay kiraama daf koo ñor, kiraama ñor ko, bu ko kiraama ay kiraama ñoroon kon kiraama yooyu lay bind di ko fësal ci ay xasidaam. Mais amul benn xasida booy gis nekk carrément Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy fësal ay kiraama yi nga xam moom la doon def. Gisu leen ko ci benn yoon, bu ngeen ko ci gisee ngeen wax ma, ku leen ko wax ngeen mer naan daa bañ Bamba ji. Bu fekkee nii lañuy bamee Bamba ji nañ dem. Mais ay ñàngale la doon def ci biir ay téeréem, ci biir ay bayitam, ay ñaan la ci doon def. Est-ce que yéen tey ñaan yooyu teg ngeen ko? Est-ce que yéen taxaw ngeen ci ñaan yooyu noonu tey Sëriñ Bamba doon jàngale ci ay xasidaam? Amul benn bu ngeen ci taxaw. Ku leen ko wax ngeen xataraay mer, daa bañ Sëriñ Tuubaa, non kii moom ab tijaan la, lii lay xaar, non ab laayan la, déedéet. Warta Bamba ji par force dañ ciy wax, Bamba ji force dañ ciy wax parce que Bamba international la. Yéen a ko bëgg a localiser. Bamba du local, bu leen ñu fontoo. Bamba nekkul Pikine Géejawaay, Bamba Pikine Géejawaay, Bamba nekkul Touba Pikine Géejawaay, Bamba nekkul Touba kese, Bamba c'est international. Loolu Yàlla moo ko may bu international leen ba ab espagnol yeeg ñi nga xam ne ñooy ñëpp ay américain ak chinois ñëpp di ko bëgg. Yéen seen bopp yéen da ngeen tee war a doxee noo xam tey sam da ngeen ko war a gën a mën a rafetal indi si li ngeen doon tapote leen. La moo tax ñu ne Bamba partout? Lu tax ñu ne ñu ne Bamba fépp? La moo tax ñu ne ñu weex ñi Bamba, ñu ñuul ñi Bamba? Ñun danañ dof naan ay tijaan lañ, ay xaadar lañ, ay laayeen lañ, ba Bamba tey instant bi toll nii ay tubaab ak ay nasaraan ay ñu weex fur di ko bëgg nekk ca biti, ñun ñu nekk ci biir dëkk bi am fi suñu Bamba ji ne du Bamba duñ ko teewal. Yéen ñeneen ñaan ba ngeen ne duñ ci wax, force dañ ciy wax, force dañ ciy wax. Bu ngeen ci defee lu ngeen ci war a def, fu ñu mënti bokk dañ naan leen xee noqu leen a defaraat toogaay, ñoo ko wax. Xoolal fi Yàlla ni jekkee, macha Allah, xool ko ni mel, xool ko ni mel, ni mu sañsee, lii lu ko gën a rafet, lu ko gën a jekk. Ak bii nii yéen ba ngeen ci choisir, jël leen, xool leen bi ak bii ban ngeen ci choisir, ak bii ban ngeen ci choisir. Ba ñëw di gémmiñ gi di mel ne saretu yàq, ngeen ne duñ ko wax. Xam nga li yéen may tooñ, seen saaga yi ngeen ma saaga démb ngeen yaakaar du ma fayu, damay fayu de, waaw damay fayu, yéen a ma tooñ. Ndax man damaa joxe exemple ne leen ñoom li ñuy def baaxul, te yéen xam ngeen li def baaxul, ngeen may xas dama jël ci su di ma saaga. Moo tax man tamit dama ko yekk lu ma saf. Waaye yow luy problème bi, kii di mel na kuy def anytime, jël dëkku Sëriñ Bamba bi bëgg ko defee anytime yu kay. Man anytime, ñun anytime moom dañ doon jaam Yàlla.
Waaye yow luy problème bi ngeen ne kenn du ko wax, dañ koy wax par force. Lu baax li dañ koy fësal par force. Lu tax tey instant mënuñoo gis li nga xam ne ñooy wàccekatu kaamil yi doon def ak jàng xasida ak xale yu ndaw yi doon bind ci kaamil, yi doon bind ay téere alxuraan di bind kaamil journée, ñooñu dañ leen a war na wane wala leen a fësal. Mais genre Boucher Ketchup bi nga xam ne tëyëx lañ leen nekkee ci àdduna bi, ñoom ñooy jël di promouvoir seen ñaawteef yi ñu nekkee, parce que li ñu def ay ñaawteef la te kenn santu leen ko. Kenn santu leen ko, li ngeen doon def kenn da leen koo santul. Maa ko wax, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko. Sawaas yi ngeen doon ko wax ngeen di xataraay naan da ngeen di mer. Man ku ma mere sa problème la. Nekk leen ay nit da ngeen bëgg dëkk bi, ngeen bañ di yàq suñ liggéey kilifa diine yi. Mawlana Cheikh Ibrahima dafa liggéey lu baax, Serigne Touba liggéey lu rafet lu baax, gëm yàlla kese, boole dara ki caaxaan. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi mu dëddoo yàggul, 1975 bii la. Am na ay vidéo, mosu leen koo gis mu nekk ci ay caaxaan. Serigne Babacar Sy mosu leen ko gis mu nekk ci ay caaxaan. Cheikh Sidi Hadj Malick li leen ciy nettali mosu leen dégg ñu ne dafa nekkoon ci ay caaxaan. Jaar naa la soxna si. Serigne Touba mosu leen ko dégg ñu ne da doon nekk ci ay caaxaan, mosu leen ko dégg. Kon lu tax ngeen war a ñoom ñu yor seen yoon ba pare def seen yoon, yoon gu jëm ci yàlla, xëy na muridullaahi, yéen ñi bëgg a dem ci yàlla ñoo leen dem ci yàlla, yéen après ngeen bëgg a jël jàppee ñu ay golo yoo xam ne ngeen ñu koloj kolojee. Kenn du ñu karaj karajee laa wax, kenn du ñu karaj karajee. Nekk leen ay nit, bu ngeen nekk ay nit ñu def leen ay nit, bu ngeen nekk ay nit ñun ñoo leen def ay nit par la force. Lu gën a ñàkk fayda ci àdduna ngeen di dëggal, lu gën a ñàkk solo, ñàkk worma, gën a ñàkk solo ngeen di jël di ko privilégié, muy ay lan, ay takkaay ak ay solo. Yéen seen yaram yi rek nga xam ne carrément da ngeen a jàpp ne dafa précieux, bu ngeen dee dañ leen di gas ba ngeen xóot dugal leen ci biir kamb, sax yi ñoo leen di mujjee seen kamb yëpp pax yi sax yi dugg ci fépp fu pax nekk kii dina fa dugg. Loo am alal am alal am alal, boo dee 7 mètre per lañ lay dugale ne la tamit gars yi jàpp la jaxat jaxate, ñiy nekk fi naan la yaa fi nekk ak nangam sangam, buñ la suulee tey suba fàtte nañ la, toppi nañ keneen. Alalu àdduna du tus. Xale bu jigéen bi da ngeen ko gën a jekk, kii da ngeen ko gën a jekk. Damay laajte ndax da ngeen ko gën a jekk, waaye da ngeen di liggéeyal yàlla moom lu mu liggéeyalul yàlla, waaye da ngeen a tooñ yàlla moom lu mu tooñul yàlla, waaye da ngeen a amal yàlla lu mu amalul yàlla. Damay laajte ane mu tey, ane mu tey, lii jàngat la. Ana mu tey yàlla jël na bakkanam. Lii jàngat la ci àddina, jàngat la pour yéen ñi nga xam da ngeen di jël àdduna yaakaar ne da ngeen ko war a téye. Yàlla mooy xool lu ko soob mu def ko ci doomu aadama bi. Xool photo bi mu taf Serigne Babacar Sy kese. Tey man bi ma gisee photo bi damaa yaakaar ne daa bokk ci kaa yi, ndekete dafa génn àddina, muy Eva Séduction xaw ma, ndekete génn àddina. Sama yaram bi bàyyi, donte ñoo bokk lañ doon jaay ñoom, sama yaram bi daa bàyyi parce que dama ne xoolal tey instant ni taar bii ak jeunesse bii ak ni mu toll nii, ni mu mel gal lenn ki carrément kii ab ndaw la. Yàlla war deful yàlla lu ko yàlla di yóbboo, deful lu ko yàlla di yóbboo. Wala yéen tey instant toll nii tey deful leen lu leen fi yàlla di bàyyee. Mais dem na, dem na tey, ma ngay dem barsax, c'est fini, jeex na takk. Lépp luñ ko mënoon a waxal ci lu baax wala lépp luñ ko mënoon a waxal ci lu bon, c'est fini. Game is over, game is over, jeex na. Ni mu melee ci moom noonu la daganee ci man, ni mu daganee ci man noonu la daganee ci yéen. Xam ngeen ni kii leer na leen que carrément kii bu am ay 35 ans ci lay yem, wala bu ko amee bu amul 35 ans mënut a am lu ëpp 35 ans. Man loolu ñeme naa ko, ñeme naa teg sama loxo ci kaamil waat ko. Plein de vie, xale bu ndaw, ala mu tey te taxul ngeen dellu ginnaaw de, yéen a nga foofu noonu di solo ko sumeeku ba tey.
Allahumma amin. Yéen a ngi toog fa ngeen toogoon di def ay puukare ba tey, jàngalu leen seen bopp sax, xalaat ne xool leen kii maak moom ñooy moom ak gënoon a jekk fuuf, gën maa rafet fuuf, gën maa xees fuuf, gën maa am vie. Mais xool leen ko tey, Yàlla daa seet loolu. Yàlla daa seet ne da ngaa am alal, wala da ngaa rafet, wala da ngaa ponkal, wala da ngaa gàtt, wala da ngaa xees, wala da ngaa ñuul. Yàlla xoolul loolu. Malaakal mawte nga ca suufu garab nga toog, xob yaa ngi ko tiim, minute heure ba buy jot mu naan coppet yóbbu ko fa nga war a yóbbu. Munoo sangu ba du la gis, munoo tukki ba du la gis, munoo def, munoo tari ay saar xul huwallaahu ahad ak wàcce kaamil ak jàng Yaasin ak lépp a ci yam, munoo ko wax ba du la yóbbu. Boo dajale woon ñi gën a am doole ci àdduna bi ñu tim la ne dañ lay garder, mu ñëw fekk la seen biir ne la coppet, bal du tàkk, coow du jib, mu ne la cirib jël yóbbu, cirib jël yóbbu, jël yóbbu. Yow mi fi bàyyi nag, yow mi nga xam ne yow la fi bàyyi, nga war a mën a xam tey instant ni kii nii dem kat, ni kii nii dem kat, man dam la laa def Yàlla lu ma fi bàyyee, moom mu ko yóbbu. Après buñ taxawee ne leen ci li ngeen nekk baaxul, ngeen ne noonu. Buñ taxawee ne leen ci li ngeen nekk baaxul, ngeen di xatanaaya ko di indi ay yëfi dof, jàpp sax lu jàpp ci suuf di saaga di wax lu leen saf. Après ngeen jàpp ne leen seetaan mu ne maa la gën a ñeme xotteeku.
Man de Mbaa man nekkuma ci sukuraat sax? Est-ce que nekkuma di sukuraat nii?
Ah, wóoru de, wóoru de, wóoru de.
Boo demee ci sukuraat laa nekk de, ndax li may dégg Sénégal rek ak li ma gis ndaw si nga taf nii laa gis seen malaakal mawti bi Adamo muy xalif généralu sénégalais yi, 39 000 personnes ñoo dem di ko seetaan. Pas ndaw si nga taf nii, waxuma kii awañaa bi dee.
Waaw, keneen ki la, man kay mi ngi nii, xaar mi indiwaat ko. 39 000 personnes ci benn aadama boo xam ne nekkul Sénégal, ma nga fa mu nekk.
Xam nga sénégalais dañoo am Sénégalais yi dañoo am ay Yàlla yu bees. Adamo ak Californie ñooy seen Yàlla yi.
Ci kii. Kii.
Waaw, léegi kii Nee na Adamo, nee na kii moom mooy xaritu benn bakkanam, moo ko doon woo di ko xamal lépp, moom moo ko boole woon ak ki koy faj.
Ña ngay taf.
Est-ce que wér na, waaw wala déet? Tey dee na. Ba muy dem, ana sëriñ bu ko gunge? Ana ku ko mënoon a sauver? Ñiy baatare xaalis ci réew mi, or yi ci réew mi, saagakat yi ci réew mi, ana ngeen? Taalibe yi, ana ngeen? Ku ciy dee sab sëriñ du ñëw hôpital ba nga ne sab sëriñ du ñëw, ci liveur ngay mujjee. Liveur yi ngeen di saaga ñoo leen di wax dëgg. Ñu nga fa woon nag 39 000 sénégalais, 39 000 ci benn gone gu tojagul ci nen. Lan la ñuy déglu foofu? Gone gu ñu sànni korte. Ñan ñoo korte? Sénégalais yi. Kan lañ korte? Ab sénégalais. Jullit yaa ngoog, 95% yi. Bu ñeppaaxu amee ñoom la, biiral ñoom la, triande xaalis ñoom la, agression ñoom la, concert ñoom la, sulli néew ñoom la, dagg baari mu néew ñoom la. Ñoom daal ñu ngi nii, 95% de musulmans yi. Moo tax ku dee du ma la yërëm. Gis naa ci nag benn maire bu toog nee na seen waa dayra dañ doon dem xaw ma gàmmu ji xaw ma lan màggali, six personnes a dee, moom moo mën a lim ñi nit ñi. Ma ne leen njëriñ laa ngoog, ku dee dem safara wala àjjana, yéen a ko xam. Léegi nag comme Yàlla ngeen di wëri, Yàlla moom mu ngi ci koñ yi taxaw. Ibou Sakho nee na bu guddi jotee ba ñëpp tëdd, malakay coono ñëw na, malakay yërmande ñëw na, waaye malaka bii jël bakken ñëw na. Kenn mënu koo ger, ragalul doore, xoolul pooj bu nooy, mu amul xarit, amul àndandoo, te du reculer ci ay waxam. Tegal vidéo bi ma la jox, bi ma la yónnee, nga tëjal ma sama micro, man ma sukuraat man, ndax dégg problème mu sénégalais rek sukuraat la. Tegal vidéo bi ma la envoyé.
Doom aw ma jarbaat. Sëñ Fall moom wax nañu lam ca doon, moo tax mu jaay ak njureelam jënde ko mu njébbal, tout comme magam jaag wala magam yaag rakk yaag nijaay sëñ Mbàkke bu sa noonu, waaye ak jarbaatam yi.
Oui.
Loolu lan nga ciy déggee? Man Saa Wolof kon damaa gëm ne sëñ bi wax naan man ne ma man dama gëm ne ku amul doom mënul am sët.
Ku amul doom mënta am sët.
Déedéet.
Waaw, bien sûr.
Léegi kon bu jàppee ne kii doomam mooy ki nekk ci lim nekk ak lum la jur jur di sa way jur, soo nekk ci li kon boo nekkee wala imra at nuuxin wa imra at luut, Soxnay Luut ak kële gis nga ko, ak même doomi Nuux sax yoo xam ne bi muy lab gi di ñëw, ndox mi di ñëw, mu ngi wax naan pour muccal doomam, Yàlla ne ko kooku bokkul sa njaboot.
Waxaa ko.
Comme sëñ Tuubaa loolu la doxee, doon mu jaddit. Kon loolu lan nga ciy déggee mooy ni doomam yi futtikoo tënku nekk ci li ñu war a nekk.
Jarbaatam yooyee nekk ci li mu war a nekk. Ak loolu mbir mi nag metti woon. Man nag li nga wax sànq laaj ko. Man Saa Wolof waruma ëpp information ñiy organiser, surtout sëñ Abdou Lahad Gaye. Waruma ko ëpp information.
Bien sûr.
4 jours avant màggal bi laa am émission Soxna Ndaak.
Waaw.
Heureusement sax ba Soxna Ndaak Mbàkke.
Gis naa sax nga wax ko sànq sànq ci 2A 2A.
Voilà, laa am ak moom émission.
Oui, émission bu am solo.
Wax ko ne ko lii xew lii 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 ba wax bi ma waxee ne ma nangam, ma ne ko nag bukki bu daggee waxambaane ca doxin wala. Mbir mi nit ñi dañoo am fu ñuy jóge ak seeni jikko, waaye am fu ñu jëm muy Tuuba, am ci dal yu ñuy dal. Bu fekkee liy organisation màggal gi tey Facebook, TikTok leen am penc la fa mu nekkoon tey ñu jàppee ko yëfi xale weesu na foofu.
Dëgg la.
Li ñuy fesal lu baax yëpp foofu lañ koy fesale. Kon nit bu demee mel na mu bëgg a mel wala nangam, du tey la artiste mas a dem Touba rek. Mbëru làmb du tey la mas a dem Touba ak fecckat wala keneen ak keneen ak keneen ak Mën naa la wax keneen koo xam ne sax ci les années 70 tey mi ngi dëkkoon ci benn dëkk, nekk leneen loo xam ne waaye bu daan màggal si ak na muy màggale.
Influenceur. Dëgg la.
Baabooy xam nga ko.
Mbër waaw.
Man ci sama kër sëriñ laa ko xamee. Waaye doo gis Baabooy mukk xalaatoo na taxaw foofu nit di ko tàllal micro muy wax ci combat bu muy am ak wala lee wala ci sawbis wala nangam nangam.
Dëgg la.
Ma nga ca nag ya, ma nga ca matt ma, Ma nga ca waañ wa, ma nga noonu nga daan gis ku mel ni Baabooy daan ñëw, bu ñëwee fond yam ak ñëpp doon taalibe comme ñëpp.
Ca waañ wa.
Mais léegi li ngay gis mooy da ngay gis benn artiste wala benn comme ñii ñuy wax ñëw njëkk laa yegg ci kër sëriñ si wala kër seex si wala. Loolu lu ne fàng la. Léegi nag ci fi ñu nekk muy tey mën nañ koo def seen kër. Am na sax ñoo xam ne maa ngi doon dégg ñu naan dañ koy nit ñi def sax dañ koy def doo ko dem màggal yi.
Waaw.
Loolu sax mais yaa nga wane ne ci bisu màggal gi la, yaa ngi wane ne fii nga ko defee. Loolu moom li nga doon bañ, maanaam bañ a yàq, maanaam tey nga bañ a sol lu sexe lu bon comme ni lëx di def mu ne Ndakaaru laay fecce.
Waaw.
Xam nga tey problème mooy boo xasee ba dëkk Touba, privilège bu dëkk Touba mën a am kër te jëndoo ko, mën a am lu bari te doo ko fay wala nangam nangam, privilège boobu la Yàlla may moo la xañ liberté. Man Saa Wolof lu ma neex def parce que dañ may tudd di tudd Daaru Rahmaan, fu ma neex dem. Loolu it ma wax ci la, c'est valable pour ñu sant Mbàkke. Privilège bi nga am ay nit mën a jóg di la jox cër ndax sa maam lan la sa maam andi woon. Bi Sëñ Tuubaa di jógee Daaru Salaam 1800 diggante 86 88 ñëw sanc Touba. Keroog dama dem màggal, veille màggal gi man depuis sëñ Seex Daaru Rahmaan wàcc liggéey ak léegi màggal gi damay kii nii rek, dama koy kii, mais man màggal du ma ciy bëgg mi nga xam ne tey moom laa daan am avant ki ma ko daan àndal di wàcc. Dama ciy bëgg nag, mais mbégte mi dama ci koy boole ak tristesse boo xam ne da nga daan taxaw moom ak yu demee noonu. Loolu mooy tax. Mais keroog ma dem biñ ne veille màggal gi, ma dem kër Arona Coumba Ndoffène Diouf yéeg, mu yóbbu ma ci kaw terrasse bi, mu taxaw mu ne lii de la Sëñ Tuubaa may sama maam faye Buur Siin. Fa kër ga nekk ma jàkkaarloo jumaa ji tiim ko, gis barabu sëñ bi, xam ne foofu la sëñ bi dëkkoon ca mbég ga. Doxal sama ndeyjoor nee seen bayti fa la duggee xàlwa ba yonent bi feeñu ko fa. Dëkk boobu di dëkk bu mu bëgg. 1888 Clément Thomas fekk ko fa ak alal ji ñuy jaay tey pour corrompre ko. Sëñ bi ne ko maa lànk, kooku tëkk ko. Tëkk yooyu 1888 ñu teg ci 2 at muy 90. Tegaat ci 5 at muy kon muy 7 ans. 7 ans yi nag ca lañ ñëwee woolu mboolem ñi nekkoon AOF. Louis Guillaume Mouttet ne leen ci ndigalu Sadi Carnot, parce que moo doon président France, jaar ci ministère des colonies, ne leen laïcité à la française bi, maanaam lépp lu concerné woon l'AOF muy sept pays yi fi nekkoon, Soudan comme Mali, Soudan du Mali, Dahomey mooy Bénin, Haute-Volta moo doon actuel Burkina Faso, Sénégal, Guinée ak ñun ñëpp. Ba ñu yegg si Côte d'Ivoire, Gabon, mu ne leen lii ñuy doxal France laa bëgg a doxal, mooy manees mën na nga fee jaay sa bopp, su la neexee naan fi sàngara, bu la neexee influenceurs yi ñëw, jaaykatu xeesal yi di Sëñ Tuubaa bañ, bu leen neexee ñu ñëw ak nangam ak nangam ak nangam. Ñooñu ne leen, ñooñu ne tubaab bi Louis Guillaume Mouttet lii dëppoowut ak suñu diine, duñ ko signé. Mu jël menace yam ca war a teg, menacé leen. Ñu waxtaan ci seen biir ne buñ delloo nañu jëfe li mu wax, suñ delloo nekk ci lañu waroon a nekk. Jeudi boobu, xam nga kon samedi 18 la. Kon boo nee samedi kon danga naan ajuma, alxames. Kon da ngay jàpp ne ca jeudi ba avant la loolu xew. Ci noonu bi ñuy woote, Sëñ Tuubaa ci la xalaat ne ki ñëwoon 1888 di ko menacé, tey 95 ñuy woolu ñii te woowuñ ko, yaa andu loos. Mu yebal rakkam ji Ceerno Ibra Faati mu teew. Louis Guillaume Mouttet li mu njëkk a def mooy xool maam Thierno ne ku leen a jàkk xam ne ci Ahmadou Bamba nga jóge. Parce que dañu ne woon Louis Guillaume Mouttet da nga fi gis ñëpp ba mu des Ahmadou Bamba, parce que daa woole, dafa dëgër bopp, respecté wu la, addiyaam yi sax la gaa yi gën a respecté ci sa impôt yi. Moom moo tax bi maam Thierno ñëwee gëmewu ko, parce que honneur la woon ci moom. Mu ne ko li ma bëgg a xam mooy xam naa ne fa nga jóge, waaye ndax dana ñëw? Mu ne ko waaw, dafa jotul woon sa bataaxal. Mu ne ko yóbbal naa ndaw pour mu jëli ko. Ndaw loolu mu yebal moo doon Leclerc. Kooku moo doon def rapport di fenal sëñ bi ci kan Merlin, di def rapport di jox Merlin, Merlin di jox Louis Guillaume Mouttet. Moo tax mu ne ko yebal naa ndaw, waaye danaa ko yónnee radiographie fu mu ko fekk, parce que da nga daan daw booba téléphone yi ak yooyu amul, mais par escale, foo escale rek day am fu ko jokkale foofu, dañ xool message bañ fa bàyyi fa kilifa gi. Mu ne ko fu mu ko fekk dana fa taxaw. Mu départ, bi mu ñëwee booru Louga daje faat Leclerc. Leclerc mu ne ko jot naa télégraphe bi. Mu ne ko faf Yàlla. Mu xoolu sëñ bi, loolu àjjuma la.
Waaw.
Gaawu ca fajar la sëñ bi génn war a dem ci yan bi, jéngu lépp. Kon kooku bu demee ci yan bi alxames, loolu gaaw la, nee naa la jeudi la njëkkoon a woo nit ñi. Ca alxames ba la ñu def li ñuy wax procès verbal boobu ñuy wax, te sax du procès verbal, parce que lañ defoon keroog rek lañ ñëw ne ko lii, teg ci nag ne ko dangaa def li dem, mu ne leen luy seen firnde. Amul wax daanaka, tontu wuñ ko, ne embarqué la. Kooku nag buñ ko embarqué 7 at yu teg nangam, mënuñ ci moom salaamaaleykum, mu yegg si waat, parce que ni mag ñi am na ñu doon jox ci côté droit bi ba France àdduna sépp xam ne moo tooñ ku ñuy wax Ahmadou Bamba. Loolu bi mu amee ñu indiwaat ko, mais bi ñu ko indiwaatee mbooloo mi gën a bare, parce que bi ñu ko yóbbu dañoo bëggoon bu demee dee fa, Yàlla weddi mbooloo mi ni muy bare, ñu ne nañ ko yóbbu kon gànnaar, parce que ñi ko topp xaj naa c'est des complexés. Te bu ñu yeggee foofu gi dana fa fekk ñu ko dàq jàng fuuf. Ñooñu buñ ko gisee rek dañ ko ba jàpp ñooñu. Mu yegg naar yooyu moom gën a waaru, ñooñu ñu jàppoon ñoo ko dàq jàng, ñëw di jàngee ci moom faf.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ñu indiwaat ko Diourbel 1912, assigné ko ba tey résidence surveillée. Jéem nañ ci moom bundu xataal ko, mënuñ ci moom dara, waaye yóbbuwaat nañ ko feneen pour mu complexé, mais ñëwaat nañ mënuñ ci moom dara. Ca la ñuy jëlee nag ku ñuy wax Paul Marty, fenkat bu mag mag ba, pour mu ñëw di def ay, parce que nit la woon, français la woon, ndeyam ak baayam di français, mais mu juddoo Algérie, maîtriser arabe lool, Alxuraan noonu. Am na xasida yu bind sax moomale ko sëñ bi, bokk na ci bu ñuy wax Busra ak Faqat Madame Ponty, pour yàqal sëñ bi. Rapport yooyu mu def ku ñuy wax Antoine ak li mu def ci sëñ bi dafa maanaam loolu Paul Marty waxoon, dafa am lu mu wax, dana yoonu murit taas diwil la. Bi ñu ko fi indee, mi ngi fi ñëw octobre 1912, 1913 mu tàmbalee def étude ci moom, mais daf ne yoonu murit taas diwil la.
Woon diggante Kajoor ak Bawol rek lañ leen xamoon. Waaye buñ ko sàgganee dana dem ba mi ngi tàmbalee di daj fu nekk. Mu ne kon dañ ko war a stoppé. Te pourtant jéemoon nañ lu bëri ci moom, mu jóg nag ci ay pexe pour yàqal yooyu doon am nag. Tey moom la ay nit di ay nit bon teint. Mën nga sax sant Mbàkke ñu jaare ko ci yow sans même nga xam ko. Képp koo xam ne yaa ngi def loo xam ne buñ ko bu sëñ bi ñëwoon tey doo ko def, danga ko war a baax.
Dëgg la sax.
Képp koo xam ne yaa ngi dalal koo xam ne mu am melokaan, wax dëgg Yàlla sa kër la dal nag.
Waaw.
Kon bu yegsee foofu war nga koo yemale. Wala gis nga mbir mi mooy am na nooy mel sax.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ku dal sa kër dana xam lu mu war a def ak lu mu warta def.
Dëgg la. Ci comportement
Moo tax keroog ma ne bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala.
ci doxin wala dëgg la.
Foofu damay jaajëfal ku mel ni soxna Momy Kébé, parce que nag bu ñu waxee ay Maam Ndiaye Savon wala ñeen ñooñu c'est minime, bariwuñu.
Oui.
Loolu nag organisation màggal gi am na lu mu ci mën a taxawee, mooy rek taxaw ne màggal gi daal ki fi def lii moom bis ni ki tey persona non grata la,
Oui. Oui.
wala aj nañ ko ñetti màggal bu mu ñëwati, parce que yenn saa yi faute yooyu noonu nga koy defee, parce que la màggal gi maintenant patrimoine national la.
Oui. Oui, il faut ñu indi sanction. Bien sûr.
Mu ngi mel ni rek tey, parce que ñun patrimoine national la, ñun ñëpp ci bokk, mais lépp lu koy ñoŋal, lu koy yàq, tey obligation la ci état Sénégal mu gàntal loolu, parce que réputation màggal gi war na yàqu une fois ñu def ko avant sax bañ ko defagul, mais rawatina bi mu nekkee patrimoine national.
Oui, oui. Dëgg la. Oui, dëgg la sax. Bien sûr. National, oui.
Patrimoine historique classé yi UNESCO di def ci kër yi ci Gorée wala yenn kër yi ci Dakar wala ci Ndar wala Rufisque, mais yaay moom sa kër, mais ñeme woo koo peinture beneen peinture bu la neex bul ba mu yoroon.
Oui. Dëgg dëgg la.
Mu ngi mel ni image u kër yee nga gis ci Gorée ne ak yooyu, kenn sañu koo tey, sañ ngaa peinturaat mais même peinture nga koy joxaat.
Oui, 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 oui. Historique la, histoire la.
Lu mel noonu nag kon patrimoine bu yegsee dañ ko war a waggar.
Dëgg la sax.
Di ci jaajëfal ku mel ni soxna Momy Kébé. Lu tax? Parce que ñii di dem ñi yëpp ni ko Jumboori waxe sànq, moo leen dàq ba di leen may tax, moo leen ëpp xaalis fuuf ba di leen may, moo leen ëpp bu dee yax bu rëy.
Waaw, waaw. Macha Allah. Te mooy am ëpp taalibe. Dëgg la.
Maam Njaay mii nag xaj na moom daa ñëw ci kii bi rek, lim fi fekk la tàmbalee def, ñeneen daan ko def ak yooyu, mais dama gëm ne li ñuy wax début de la fin, wala naan ko bidaayatu nihaaya, ñi ngi ci mooy fin de récréation.
Jërëjëf.
Ni ci nit ñi dogoon ren ba waxaat ci dana tax bu déwénee, mais nañ ko commencé ci ñi nga xam ne tey ñoo jiitu sant Mbàkke.
Jërëjëf. Oui, oui.
Par force dañoo war a baax, kenn warut a tudd ku sant Mbàkke naan accam, parce que loolu la seen maam liggéey, ñoom ils sont condamnés à respecter li xew ba ñeneen di leen ci roy.
Incha Allah. Ak safaan ba jërëjëf. War ma Tuuba dëgg la.
Ak mees wala xeesal wala fulli sa der wala nangam nag kenn war ko gis ci ñoom.
Oui, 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 jërëjëf Thierno, merci beaucoup, am na solo.
Jaajëf.
Xam naa ne tey saa am indi na jub, indi na esprit conférencier bi. En tout cas yoon la, ndax bu dul Touba bu ñu ko waxee moom dëgg Yàlla da ngay waxee xol, ndax Touba je crois que liggéeyu Sëñ Touba bi ñun mbindeefu Yàlla yi simple yi da nga ko war a gën a ñoŋ mais bañ ko yàq. Di ñaan bu baax a baax rek di yàgg fekkee màggal bi. Beneen actualité li tamit day jëm ci wàllum people, parce que tey moom émission bi people la ak politique. Jimbori bu ñëw ci yow. Démb aussi dégg nga génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Eva Solution, nekkoon influenceur bu mag di daan di jaay ci réseau social bi, def liggéey bu am solo. Mais depuis hier nag révélation yi génn ak i kàddu seede ak kàddu njaal dem ci moom. Yaakaar naa ni Eva Solution xam na ko ci taalibe Cheikh, parce que taalibe Sëñ Babacar Sy la. Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaree ko àjjana. Waaye dafa am ay audio yu ñu génnee mu dégg ci kii di influenceur boobu di Adamo. Eva Solution dañ ko daal jël bakkanam ndax feebar boo xam ne daal feebar bu metti la, ñu sànni ko ay kortu. Du na tudd ay tur parce que ñu ngi dégg yeneen wax yoo xam te ni ñu ngi ci suuf. Waaye ki dee dee na pare, ñu ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaree ko àjjana. Mais révélation yi ñu ci def ay sànni korte et cetera, loolu si jàng sa.
Waa xam nga dañ ni Adama dafa génn daan ni Eva Solution moo ni ko dañ ko jàpp ci kort. Xam nga yow suma xarit nga.
Bien sûr. Saa dëgg la.
Saalo sama xarit nga. Du ñàkk man bu ñu jógee ci plateau bi ma am lu ma ko dénk si lu ma neex ak si lu ma naqari.
Bien sûr.
Ndax Saa Olof dafa war a xaar ba ma dee mu war a wax li ma neex, muy génnee li ma daan naqari ci ay nit.
Ay la oh dëgg de.
Du dëgg. Xoola ma wax la dara.
Oui, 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 oui.
Sëriñ si fi nekk, sëriñ si yi génn ci télé bi, Ak influenceur yooyu ngay wax. Dafa am lu ñuy promouvoir te ñun yëguñu ko.
Muy lan?
Dañuy promouvoir mbon. Ak di promouvoir lu jëm ci seen poche. Parce que xam nga ñooñu dañ sëriñ si nga xam ni dañuy promouvoir pour am koom.
Waaw.
Exemple koom.
Waaw.
Parce que tey naa dugg ci benn domaine sax boo xam ne xam nga dañuy wax nekk ñeneen ñi franc-maçon xaw.
Waaw, franc-maçonnerie.
Loolu du beneen diine de, ñoom dañuy joxe caution pour lépp looy def ñu koy jënd. Doo mas a ñàkk.
Ok.
Ñoom kuréel la boo xam ne li ngay def bu dee saa olof la bu yoree bitig da ngay joxe caution 1000 milliards pour bokk. 1000 milliards yooyu da nga koy gañewaat parce que kuy jënd ci yow lay jënd commercial boobu te ay ponk la ko bokk, moo tax ñu bëri di ci bokk pour ragal ñàkk.
Dëgg la.
Léegi ñii nag dafa am benn gang bu ñu créé pour di ci dund si suñu kaw ñun te yëguñu ko.
Waaw.
Artiste kii aadama boobu ngay gis ak yooyu.
Waaw.
Sëriñ si ne fii dañuy jox aadama muy lekk.
Waaw.
Lekk yooyu ñuy lekk.
Dil la quoi, dil.
Waaw, sëriñ si tamit daan ne korte, ñoom ñëpp génn ni korte bi dëgg la. Korte bu lay yóbbu dans le commun amul.
Ah.
Di wax naa ku dend ak ndaw si dafa am feebar.
Waaw. Waaw.
Feebar laa wax de la am feebar, ndaw si dafa feebar.
Feebar, waaw.
Feebar boobu moo ko yóbbu. Leneen lu la ci waay wax du dëgg.
Kon korte bi amul comme ni ko Adama waxee.
Ñoom ñëpp du dëgg laa wax. Koo fi teg ma teg nii mun naa koo wax lu tax du dëgg. Sëriñ si wax ak aadama ak ñëpp luñ la wax lu dul sama yaay jigéen la du dëgg. Kii Daouda.
Oui.
Yaa ma laaj nag. Man damay wax.
Bien sûr.
Xoola nañ na sénégalais yi yow. Léeg-léeg sëriñ si nga xam ni dañ fiy nekk da nga leen gis chaque màggal chaque gàmm ñuy joxe ay paas.
Waaw.
Xam naa dëkk ñoog daayira murit.
Ok.
Xam naa ñoom dëkk ñoog ay murit.
Bien sûr.
Xam nga lu ñu léegi lu ci indi laay joxe paas.
Wane bi.
Ñoom ak ñi ñuy jox yëpp benn dil la yu weefuñu kenn.
Mais Jimbori lu baax da nga koy fësal.
Weefuñu kenn. Daaw déglu fi ma lay wax, xam nga man du ma contre nit.
Waaw.
Billahi lazi laa ilaha huwa. Bu fekkee du ma ñëw si télé bi pour wax dëgg kese.
Waaw.
Bu ma jógee di ñëw Yàlla na ma Yàlla faat. Man soo biisuma de daaw de soo ñii ba may génn télé génnuñu télé laa wax.
Dëgg la
Daaw de bi fi benn télé nekkee laa doon génn télé caméra bata laa commencé. Yoo xam ne bu ñu la ko tiimalee mel ni ku lay togg. Du ma moroomu ñii.
Yàgg ngaa wax ci télé.
Du dëgg non waaye man dama daan génn théâtre di jaral nit mu dagg soxlaam di ma seetaan. Yii tay la bëri xaxarkat yëpp génn di wax. Déglul fii li ma lay wax.
Maa lay déglu.
Man waxewu ma ko pour leneen.
Waaw.
Dama xam ne ñun ñu ngi ci ay nax yu métti te yomal xiyaam bu ñu àggee pàkk bi Yàlla pàkkal Sénégal di nga laajte ñu bëri doo leen fa gis. Te bu ma sañoon bu ma toogee gis Saa Wolof, gis keneen ak keneen, parce que Yàlla nee na ñuy waxante dëgg di dénkante dëgg yomal xiyaam dañuy gisante. Mais pourquoi ñun ñu nekk fi am ku toll ni Serigne Touba, am Alaaji Malick, am Cheikh na Sadib, am Maam Limaamu Laay, ne ñoo fi gën a baax ay mag gën a boni gone? Xoola du dëgg, kortu amu ci. Femme bi dafa feebar. Korte xoola korte ku koy dindi minute du jeex. Am naa ko sës si moom ko xam ne femme bi mos na yëkkati 20 millions jox ko na ko liggéeyal te kooku sës na si moom. Wax naa kooku man du dëgg, korte amu ci. Sëriñ bu nekk ngi taawi jëm boor pour convaincre Saa Wolof lekk xaalisam.
Mais Adama nee na bi mu dégg moom matu sax 2 semaines.
Du Adama du xaritu ndaw si sax 100 %, du dëgg. Du dëgg laa la wax, man maa la ko wax. Soo weddi woon nga jël.
Mais kon moom ban intérêt ci am moom joxe information boo xam te ne.
Non, dafa fay bëgg cee tàkkaat. Ñoom li ñuy wax bu ñu nekkoon Sénégal est-ce que dinañ ko wax? Kon ñu dem cyber. Pourquoi nit ko xam ne mu nga Europe yor 10,000 plainte réew mi di ko xaar ñi mew fee dëgg tànkam di leen wax ngeen gëm bañ a gëm Saa Wolof bii yi ngeen koy may? Boo leen ko mayoon Saa Wolof réew mi réglé. Mais da ngeen ko may bii Saa Wolof miy wax njëriñ di dagg soxlaam ñëw di wax ngeen wayadil ko. Ñaata plainte la Adama dajale?
Bëri na de lu xaaj bi jeex.
Lu ko tee ñëw seet yaayam. Xoola man boo may expliquer dara damay xool yow li la tee si li nga xam ne doom ak way jur ak fi nga juddoo ni mu réyee ñi may wow waa dëgg sa tànk. Ndax lan? Ndax ay pelant yuñ la dóor fii ñëwuloo toog fële ma gëm la bàyyi kuy kii fii. Ñooñu nepp di wax mos nga see gis ko koo si gis Lang naa ak moom de, moo mujjee daw. Waxal. Ñi ngay lim fii yépp, ku ma ci ñeme new ci. Parce que maa ngi seeni yëpp fii. Du dëgg. Kenn ku si nekk teg naa ay waxam muy wax lu xam ne du dëgg. Sénégalais nag nangu ñoo gëm. Ah, dama laa wax ne la léegi ndaw si nit dafa dund ci baax ba dee ci mbaax. Aadama bu koo bonal, est-ce que xam nga loolu? Même am na ko xam ne bugguma tudd turam, naa ko si tudd, mooy Maam Ndiaye biñ ko bëgg a jiiñ. Est-ce que xam nga Maam Ndiaye bari wax a ko ci dugal, bari wax ak showbiz. Xam nga day showbiz, buy showbiz boo bëree ñoo showbizal di nga am néew. Day showbiz rek jaay njaayam, mais dara lu bon lu muy yéene nit amu ci. Xawma ko, xamuma, mais ñoom maa ngi leen di gis. Showbiz la, daf may sànni xeer, man ma sànni ko xeer, ñuy sànnante xeer, loolu mooy showbiz. Mais buñ ko bëggee jël am kuñ ko kole, loolu rafetul.
Dëgg la.
Xam la yaa de.
Dëgg la, dëgg la.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye est au cœur de tout ce qui se passe. Man de Sonko maa ko wax. Faba Sagna, nuyu naa la bu baax a baax. Mon petit frère Faba, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Il y a quelque chose qui ne va pas. Omar Youm, ex-ministre, koo xam ne ñoom ñoo doon rey xale au Sénégal, 80 et quelques morts. Sous ton magistrat, tu étais le ministre de la Défense. Et aujourd'hui yow yaay jël en tant que avocat, parce que lu mu bindi ak preuve lu muy dajale pour dem porte plainte ce gouvernement là, xam na ko bu baax a baax. Xankay am na ay preuve. Ah, vous croyez que amul preuve? Xankay am na preuve. Mais yow koo xam ne yaa ngi si au pouvoir, yaa ngi au pouvoir, yow yaa ko may mu am temps sax di uti preuve. Yow yaa ko may loolu. Parce que ñii, depuis le ministre de la Défense, depuis le ministre de l'Intérieur, depuis le ministre de la Justice, depuis le ministre des Forces armées, depuis le ministre, depuis le Premier ministre, depuis le président de la République, depuis les DG, depuis les criminels, depuis les nervis, depuis ñi recruter des nervis, tey amul kenn ku war a wax au Sénégal. Mais boo gisee ñii ñëpp ñu am sañse, même les chroniqueurs, ba ñu leen di jàpp rek, da ngay gis criminels yi ñooy dem di accompagner les chroniqueurs. Ba ñu jàpp benn chroniqueur boo xam ne jaaykat ñebe la, da ngay gis ex criminels yi ñooñ ñooy dem di accompagner ministres yoo xam ne dañu sàcc des milliards, ñooñ ñooy dem di accompagner ces chroniqueurs là, parce que y a quelque chose qui ne va pas dans ce gouvernement là. Bu fekkee dañuy jàpp sàcc yi, di leen dóor, di leen torturer, di leen dugal ci kaso, benn sàcc du génne pour wane boppam. Lii mooy dëgg, lii mooy réalité. Tapoté leen ma live bi, da ngeen arrêté rek live bi di wàcc. Tapoté leen ma live bi. Dama mer moo tax ma taal live bi heure bi. Aujourd'hui c'est le 15 août, dama waroon nekk ci sama li ma war a nekk, ma génne doxante ci biti. Mais boo leen gisee dama taal live bii nii, lii mooy problème bi. Y a quelque chose qui ne bouge pas, y a quelque chose qui ne va pas. Soo gisee les criminels di dem porter plainte les hommes saints, nit ñi yoo xam ne ay nit Yàlla lañ, y a quelque chose qui ne bouge pas, y a quelque chose qui ne va pas. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, may leen ñu, may ñu jàmm. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, le président de la République, may ngir Yàlla, ngir Yàlla, comme mënuñu ci dara, ngir Yàlla, ñunu Sénégalais, ñun ndam, ñun ndam yi, ñun xale yi, ñun ñoo la ñaani. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñun ñoo la ñaani, ñun Sénégalais yi, ñii ñun xale yi, ñun xale ndaw yi, ñun ñoo la ñaani nga may ñu jàmm. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, s'il te plaît, tasal, da ngay tas justice bi, danga koy tas. Parce que Badio Camara dee na, léegi ñi si des. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñun ñoo la ñaan ngir Yàlla ak yonente bi, ñun ñoo la ñaan. Bu fekkee munoo ko libérer ñu pays bi, Ousmane Sonko wax na la ko. Bu fekkee tu ne peux pas régler, tu me donnes, damay régler. Ousmane Sonko wax na la ko de. Bu fekkee Bassirou Diakhar Diomaye Faye, tu ne peux pas diriger, génneel ma diriger. Lii moo fi nekk, parce que moom moo la fi teg de, Ousmane Sonko moo la fi teg. Donc bu fekkee Bassirou Diakhar Diomaye Faye ne peut pas diriger, il n'a qu'à nous donner ce pays-là, on va diriger. Parce que ce pays-là, ce qui se passe, c'est inacceptable. C'est inacceptable. C'est inacceptable. Comment dans un pays normal, les criminels, les voleurs des milliards, des criminels, des assassins, des menteurs, dinañ am courage di dem dénoncer les hommes forts, les hommes qui se battent pour l'avancée de ce pays? Loolu fan lay amee? Loolu fan lay amee? Y a quelque chose qui ne va pas. On se dise la vérité. Y a quelque chose qui ne va pas. Te quelque chose boobu boo xam ne ça ne va pas, on sait très bien fan lay jógee, mooy si c'est Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, may ñu, Bu fekkee munoo ko, yow yaay le président de tous les Sénégalais, bu fekkee munoo ko, may ñu jàmm, s'il te plaît. Dañu la ñaan ngir Yàlla ak yonente bi. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, si tu ne peux pas, donne-nous ce pays-là, donne-nous ce pays, donne-nous ce pays, ñu jox ko Bassirou, ñu jox ko Ousmane Sonko. Un pays boo xam ne ça a été brûlé, ça restait un doigt pour que ñu dugg ci guerre civile. Ñan ñoo ko def? Mooy ñii toog nii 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 nii, ngeen gis leen, ñoom la. Léegi tey ñoom ñoo am courage di jël des preuves. Waa mais yal na, wallahi, sama ñaan bii nii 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 nii, yal na Omar Youm yor ay preuves yoo xam ne si pouvoir bii nii dinañ jàpp ñu bëri ñu tëj leen. Yal na Omar Youm yor preuve yoo xam ne Bassirou Diakhar Diomaye Faye si boppam dinañ ko jàpp tëj ko. Je sais que loolu c'est impossible. Yal na Omar Youm am preuve yoo xam ne bu ñu ko kiiyee ñu jàpp ñu bëri ñu tëj leen. Dans un pays normal, un criminel ne peut pas porter plainte contre un quelqu'un qui se bat pour ce pays, pour l'avancée de ce pays. Lii mooy dëgg. Lii mooy dëgg. Un pays normal, yow tu as tué les gens, da nga sàcc suñu milliards yi, tu as signé des faux contrats, tu as fait du n'importe quoi. Yow yaa am voix aujourd'hui, yow yaa am sañ-sañ di toog devant les Sénégalais. Thiam, tu dis quoi? Thiam, tu dis quoi? Parce que tu dis que qui te dit c'est qui? Thiam, affaire, c'est quoi? C'est-à-dire, je n'ai pas de mots. Je suis ému complètement. Je ne sais pas quoi dire. Ce pays doit être à vendre. Wallahi, Sénégal dañ ko war a jaay. Man, je l'avais dit depuis. Wóolu ma woon kenn bi Bassirou Dia bi Ousmane Sonko tànn, bi Ousmane Sonko bëgg a tànn, man wóolu ma woon kenn. Je dis que ce pays-là, à part Ousmane Sonko, wóoluma kenn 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 pour diriger ce projet-là. Man maa ko wax, billahi, waxoon naa ko. Ma ne à part Ousmane Sonko, man Manding Sonko Samate, wóoluma kenn. Même Ousmane Sonko ba mu óole Bassirou Diakhar Diomaye Faye, man wóoluma ko. J'ai pas confiance, j'ai confiance à personne sauf Ousmane Sonko. Lii laa doon xalaat. Je sais que ni ngi système yi ñoo bëri dans ce monde là. Yàlla dee yónnee kenn lay yónnee kenn. Même le temps yónnente saaba yu bëri dañu leen di jël rek. Am na ñoo xam ne dañu leen di tiital ñi daw, am na ñoo xam ne dañu leen di jël rek ñu bàyyi. Billahi, Ousmane Sonko kañ la mun a choisir? Kan la mun a choisir? Justice bi lu muy def? Waxuñu woon ñun pouvoir bi dañuy jël lu bëri teg ko ci kaw table procureur, procureur jël jox ko justice. Léegi Bassirou Diakhar Diomaye Faye nee na woo na dialogue, moo tax mu woo gendarme yi, mu ne leen arrêté leen ay convocation yi parce que dama woon dialogue. Bassirou moo ko wax. Mais dialogue jeex, nit ñoo xam ne dañu sàcc suñu milliards yi, nit ñoo xam ne dañu rey xale 80 et quelques morts, sans compter nit ñoo xam ne dañu forcer seen voyage, dugg ci gaal dem dee ci biir géej bi. Loolu yépp am, loolu yépp am jusqu'à présent 2 ans. Wax naa leen ko, li ma leen di wax mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Ma ne leen quand un parti est arrivé au pouvoir, ma ne leen quand un parti est arrivé au pouvoir, déglu leen ma bu baax, faites très attention. Un parti qui est arrivé au pouvoir, boo bëgg a régler sa affaire yi, tu le règles dès les premiers 5 mois, 6 mois.